Caatal ko naan bani ba Maam Cerno moo njëkk sukk mu tëju ci baatin kun fa yakunu ko dogal moo leen gën. Ziyaare leen Seydina Usmaana noorey ni moo tabe moo xaajalu moo amaana. Aliyu ay dara sëtu maam Makala di nga ci soomi yaari wàlli Mbakke la baayu texum njool Mbakke mooy xabaasi fegal nu buusaal balaka baasi. Seyduna Amsatu sangub gaaya xare mo nay ni daana ngat bira. Seydina Abbas Yàlla na yor raayo nga ni li daaru ba ku ko gis jébbalu mbaa nga waaru. Siyaare leen ko jox ko ay hidaaya xam-xam ba raw na xam-xamu diraaya. Taxawlu naa waa daaru nee leen maalum nga ni li Maam Cerno ma ni sukkuulum. Taxawlu naa waa daaru nee leen maalum nga ni li Maam Cerno ma ni sukkuulum.
Sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Yow Faati Jeng def ci bayit laa la digal wutal kayit. Te soo noppee nag ma ko yónni fi la seen lu yomb la. Seex Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom lay xamal. Ne sunu sëriñ moo ko jabal tamit ñi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na ñépp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta wax. Ñi meeb dogal xam la ko war wuutewul ak ku nu yónni. Kersaaki teggin moo ko am te mat ko dara neen laam. Du xeeb du naw, moo bari jom ñi me te ñëw ku sell la. Dara du yomb fi tam dara du tax mu ras ba dem. Ay du wàññeeku moom Maam Cerno jëmm jëmm la. Aajo ju mat laa ko gisee diisoo ñoom wala gisee lu mu la digal def na ko teelum tere it lu mu bàyyi. 40 kilomètre yu wër na Cerno toolam maa ko wër. Dinaa ko wax waxin wér ngeen xam ni kooki kenn la. Xoolal nga xool xool mbay sama kër fa tele moo fi daan. Bàjjo bi moo ñàkkoon ci ñaan amul moroom kenn. Ba mu xee Mbàkke Kajoor daa romb jabbu romb las jaari bu ñu ñam ma waru fas te booba taw fa. Daaru Manaan ak Daaru Minan am na lu tee ñépp ngi naan duutu ñu naan ba isyaanu jaaraama Seex Awa Balla, jaaraama Seex Awa Balla. Moo gar lu njëkk te sasin gas lu buru di la sasi. Sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la. Moo tax cuukuli taj kaloor mu tam jën me génn fay ñaloor. Gay na yoon ca biir di boom mu dàq leen tey jàpp. La dale bii bi ba jaxaw jàpp ko daangul di baxaw. Mu naa murit bu leen taxaw dem leen ko daa dewit na la. La dale ndam ku ba ndayoo jàpp ma ko Cerno ko gor. Moo gor baraat yàpp ndar gor dër bu gor bu mokk la. Kartus gone ak dënni doom la jox daan nuy defiir. Yoo xam ne fu am tool di boom te booba taawit na la. Xorom la gor lu jàggu gel du gor du ku jàngu du lu gel. Na gaañu wéy leen du ñu bel ñu gor ba tee di jàpp. At ya ca des la toj ko sa at lu ñu dawal ta ko. Teewul mu daa di fi tanu gaañu door ba koobel. Saabal la ndax Daaru Salaam waa ju ko dëkkam salaam. Amidun Jóob ma nga dëkkaam xam na sa baay sedd na la fekkoon na Ceerno gor lu fekk am sam du lool ba lekk ko. Ba gaañu lii lépp jàpp. Bu ma sa ñëw ak foo jege mu dalay nu ngoo jege. Dalay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii day. Noo mën a mel du la ñaaj te loo mën a amit du la laaj. Te ku ko tooñ mu daal la xamal la Yàlla sàmm la.
Du laaj asaka mbaa andal du jekki dem na daaxel. Du dogi mbedd na gelo Mbàkke domel gi jamu la. Jaaraama Seexinal Karim yaa jara sant jëween. Dikkal nga ute nga Karim yow ku la am sax ñàkku la. Yawmal xamis lañu ne mes ci sëhri sa baan na mes. Ci ba sasin lañ mu jëli sunu waaju baax ja ci Yàlla. Taxawlu naa Seexinal Basiir nag mu defal kulla nafiir. Duniyaa ki laaxira buur Mbakke sa baax gi jomb la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna. Wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi.
Ah, daa mel ne xanaa mën nañu mën a tàmbali de ndax. Daa mel ne waxtu wi ñu joxoon jot na. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu ziyaara Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom dëgër ab taxawaayam, may ko fan wu gudd ak wér ba naal yi mu naalal Cheikhul Xadim, suñ boroom may ko kàttan gum ko eggalee ba sumbaat yeneen te ànd koog mboolem murid yi. Noonu it lañ koy ñaanale Sëriñ Abbas moom borom Daaru Moxti, di ko ñaanal suñ borom may ko kàttan ba naal yi mu naanal borom Daaru Moxti, suñ borom may ko tawfeex gum ko eggalee ba sumbaat yeneen ci barke Sëriñ Tuuba. Noonu it lañuy ñaanale suñ mbokk yi nekk fii ci est bi te tànnoon ñu tey ngir ñu waxtaan ci borom Daaru Moxti. Di ñaanal mbokki taalibe yépp, di leen nuyu te di leen ziar. Ñaan nga ci njëkk mooy jamono ji lii ñu nekk, suñ borom jële ko fi ba ku nekk mën a dellu ci sa yitte ci barke Sëriñ Tuuba. Geneen ñaan nga day wasaarewu daanaka jëm ci mbokk taalibe yi nekk ci Europe gi yépp. Daanaka mooy li ñuy mébét ku nekk di taxawal yëfi Sëriñ Tuuba, te ñun li ci gën a ràññeeku mooy kër gi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal di ko sàkku war ko taxawal fii ci Strasbourg. Su borom may ñu tawfeex, may ñu ay xéewal ba lépp luñ ci bëgg rek mu sotti, te lépp loo xam ne ni def nañ ko ci mu jubug mu bëgguk Sëriñ Tuuba. Loolu ñu ngi koy ñaanal te di jël ñaan googu di ko teg ci loxo ki nga xam ne nii moom lañ jiital mu nekk suñu jëwriñ di Sëriñ Souleymane. Tey nag dañ ñoo jox ab sas, waaye muy lu kiimaane mooy ñu waxtaan ci borom Daaru Moxti, ndax dañoo nekk ci weeram, weeru Saxabaan. Alxames ñu génnoon ci bis boo xam ne bisu murid yëpp la sax, du bisu Daaru Moxti rek, waaye bisu murid yëpp la. Ñu gis ne bi weer wi teroog léegi boroom xam-xam yi ak sunu kilifa yu baax yi nekk Sénégal ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi di doon ko waxtaane. Bi weer wi teroog léegi ñuy waxtaan ci borom daaru, daanaka fu ñu ubbi gis ñuy waxtaane ci borom daaru. Donc ñu baax ñooñu bu ñu waxtaanee ba pare ñu jël ma man mi nga xam ne daanaka sama solo bariwut te sama suufee tamit ñëpp xam ko. Su boobaa bu ñu ma jëlee nañ wax ci borom Daaru Muxti, mel ne rek tuut tànk boobu sol daldi way juram, noonu lay mel ci man. Waaye nag ginnaaw ñun ni dañ cee amub cër, ñun ñi nga xam ne ñi ngi fii, te ginnaaw li nga xam ne nii sëñ bi digle woon na ko mu jàng xasee yi di jàng kaamil yi, loolu daayira yi nekk suñ côté bi yëpp defoon nañ ko. Kon nag bu fekkee ne sëñ ba daa wax ne nañ waxtaane borom daaru, ñu kon war nañ cee def liñ man. Thème bi ñu joxoon nag mooy ñu waxtaane kan mooy borom Daaru Muxti ak luñ mën a jànge ci dunduk borom Daaru Muxti, ñun ñi nga xam ne ay murid lañ, rawatina ñun ñi nga xam ne tamit ay mën nañoo tudde ay jeunes, mën nañoo tudde ay ndaw. Dañ xam ne borom daaru bi fii sëñ bi jógee di dem ci géej gi, di dem ci liggéeyam bu mag boobu, ñëpp xam nañ ne ci zaahir borom daaru 29 ans la amoon. Nit ñi sax ñi ngi wax 33, Waaye li gën a wér 29 ans lam, te loolu dina ñëw xam naa ne ci waxtaan bi bu ñu egsee ci ak gane àddunaam, ndax dafa am ay wuute. Waaw, donc loolu muy ñëwaat ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, bon taxawaay lañ war a am. Waaw, donc moo tax incha allah di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex ba lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk njariñ kese, te lépp loo xamante ni wax nañ ko mu nuroog ndëng-ndëng ñu jàppe ko rek koo xam ne nii daa matut, tey jéema nag topp ay tànk mag ñoo xam ne nii dañoo matoon sëkk. Loolu mooy waral lu mel noonu. Waaw, question bi ñu wax ñu traité ko moom mooy kan mooy borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti suñ ma laajoon ne ma kan la, ne ma naa ko résumé rek ci lu gàtt, ab phrase bu gàtt rek, damay wax ne borom daaru mooy ki nga xam ne nii moom la Serigne Touba sàkk ñaan ko suñ borom, mooy ko suñ borom, mooy ko Serigne Touba ñaan suñ borom, kooku mooy borom daaru. Bu fekkee ne dama ciy yokk beneen réponse tamit, damay joxe rek li sëñ Samad moom sëñ Soy bu wax ne maam Thierno moom leen ni kenn nekku ci lépp sëriñ bi la. Waaw, te loolu noonu incha allah ci waxtaan wi dinañ ko indi ba wane ko ba nit ñi man koo xam. Borom Daaru Muxti mën nañ wax ne mooy taalibeb Sëriñ Touba. Borom Daaru Muxti mën nañ wax ne moom mooy bras droit, mën nañ wax ne mooy représentant, mooy confident, yooyu yëpp mën nañ ko indi. Waaye dama bëgg rek li ñuy waxtaane incha allah mu nekk njariñ, mu bañ a nekk rek ab histoire bu ñuy raconter comme niñ koy defee saa su ne, nekk histoire bu ñuy raconter ngir jaloore wala ba ngir gaa yi daanu. Waaye dama bëgg incha allah li nga xam ne nii borom daaru dund na ko te dund ko ak sëriñ bi, dund ko tamit defal ko yoonu murit, dama ko bëgg indi incha allah ba nga xam ne ñun dinañ ci mën a inspiré wu. Ndax léeg-léeg jëf ji day kawe lool bañ jàpp ñun suñu bopp ne loolu duñ ko man, waaye nag am na foo xam ne ñun mën nañ fa, te loolu war nañ cee roy ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi. Waaw, incha allah. Donc di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ba lépp rek lu ñu fi wax rek mu nekk njariñ kese. Waaye nag balaa ñuy dugg ci kan mooy borom daaru, mënuñoo waxtaan ci borom daaru, mënuñoo waxtaan sax ci nit te indiwuñ daanaka ak juddoom wala ab jaar-jaaram. Loolu sax duñ ci yàgg, duñ ko guddal, ndax daanaka mbokki taalibe yëpp teewlu nañ ko, gis nañ ko, wax rek waxtaan nañ ci ba tàyyi. Waaye nag waxtaan jékki-jékki rek di waxtaan ci nit te waxoo jaar-jaaram, loolu noonu day mel dañuy sauter ab étape. Moo tax incha allah dinañ li ñuy njëkk rek mooy indi aw askanam, indi ab juddoom, indi ak ndawam, indi ab formation incha allah, mu nekk ci lu gàtt rek loo xam ne nii nag du jël temps bu bari. Bu ko defee nag ñu doog nag soobu nag ci waxtaan wi ak nag luñ ci mën a jànge incha allah. Bu mujj gi nag, bu fekkee ne des na tuuti temps, bu mbokk yi amee ay question wala boog amee ñoo xam ne nii am na luñ ci bëgg a yokk, ñu yokk ko ci incha allah bu soobee Yàlla. Borom Daaru Muxti mi ngi gane àdduna dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Poroxaan moom Soxna Jaara fa la gane àdduna en 1866. Sànq wax naa date boobu dafa am ay wuute, ndax am na kilifa yoo xam ne ni dañuy wax ne borom daaru mi ngi gane àdduna 1863, am ñuy wax 1865, am ñuy wax 1866. Waaye man li tax ma jàpp 1866 boobu, ndax ñaar ñoo xam ne nii mën nañ leen a doyloo ci histoire borom Daaru Muxti ñoo indi lu mel noonu. Ndax sëñ Ahmadou moom sëñ Murtala moom sëñ Cheikh Faty Fall moom borom Daaru Muxti, moom ci ay gëstoom 1866 bi la indi. Waaw, te moom mën nañoo wax ne fi mu nekk nii moom référence la ci gëstu ak ci xamale sëriñ bi. Keneen ki nag ki ko kii wax 1865, waaye moom ca fin ba lay wax, mooy sëñ Mbaye Guèye Sylla. Moom day wax ne borom daaru mi ngi gane àdduna 30 novembre 1865. Donc moom kon wut sore wut, daanaka weer rek la ci borom daaru am kon ci at moom. Donc kon jàpp 1866 boobu noonu day gën a wóor. Bu dee nag date bi nga xam ne nag moo gën a wóor te ñëpp bokk ko te ñu bind ko te tam nekk fi, mooy 15 ci weeru gàmmu, di ab alxames ci 15 ci weeru gàmmu, nekk 1283 ci gàddaay yonente bi ci Hégire. Donc loolu moom mooy correspondre xam naa ne ak 1866, 1865, fin 1865 jëm 1866.
Moom nag bi mu ganee àdduna, dafa tombeek Maba Jaxu Ba bi muy doon xare ak tubaab yi, nga xam ne ni dafa woowoon kilifa diine yi nekkoon Sénégal, yóbbu leen Saalum. Ci la sëñ Mor Anta Sali sax demee Poroxaan. Loolu moo yóbboon sëñ Mor Anta Sali Poroxaan, fa la moo tax Maam Cerno gane fa àdduna. Ni ko sëñ Musaa Ka indee, waxtu wa muy tàkku la sox yey tàkk. Tàkku ci olof, buñ ne tàkku moom mooy xale bu juddoo, jooy woowu muy njëkk a jooy, mooy les premiers cris d'un bébé. Loolu moom mooy tàkku, wala la ñuy wax tàkku ci wolof. Loolu sëñ Musaa Ka wax, waxtu wa muy tàkku la sox yey tàkk. Waxtu wi nga xam ne moom la borom daaru di gane àdduna, moom la xare Pathé Badiane boobu ca Paoskoto doon, ci lañ doon dégg sox yi, mooy les coups de fusil ak coups de canon yi. Bis bi Maam Cerno, jamono ji Maam Cerno di gane àdduna, loolu lañ doon dégg. Nga xam ne ni insécurité bi amoon na ci côté boobu, nga xam ne ni Sëñ Mor Anta Sali ba mu xëyee rek ba ca tàkkusaan sa, daa ànd ak famille bi ñëpp, daa di jógee Poroxaan, dem ba dëkk bu ñuy wax Njaabakunda. Njaabakunda nekkoon dëkkub soose, fa lañ ko joxe aw tur. Sëñ Mor Anta Sali tudde ko ab kóllëreem di ku ñuy wax sëriñ Thierno Ibrahima Kane. Sëñ Thierno Ibrahima Kane moomu nekkoon wëlëre sëñ Mor Anta Sali ba muy jàng la nekkoon wëlëreem. Te buñ xoolee sax ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiru wax na ne sëñ Ibrahima Kane moom moo yeesal wirde xaadir sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali jox ko tur woowu noonu. Kan mooy way juram? Way juram daanaka bu dee jëruñu ciy sore, bu dee wàllu way juram bu góor jëruñu ciy sore, ndax ñëpp xam nañ ko, sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali mooy way juram bu góor, mu bokk ko Sëriñ Touba. Way juram bu jigéen di soxna Faati Issa Diop. Soxna Faati Issa Diop tamit moom it xam naa ne incha allah di bu ñu amee nañ def moom it taxaw seetlu ci mbiram, ndax damay wax ne soxna Faati Issa moom liggéeyam rek la borom Daaru Muxti continuer ci wetu Serigne Touba, te loolu jaar nañu di ko waxtaanee, di ko ji, di ko gën a indi, ndax avant Maam Thierno di mënal defal dara sëriñ bi, fépp lépp loo xam ne sëriñ bi mas na ko yittewoo, soxna Faati Issa moo ko daan jëfal. Moo tax jëf jooju soxna Faati Issa daan jëfal sëriñ bi, loolu bi borom daaru ñëwee loolu rek la continuer. Ginnaaw nag bi nga xam ne nag xam nañ ne sëñ Touba moom moo ñaan suñu borom mu may ko borom Daaru Muxti. Loolu sax sëñ Moussa Ka indi na ko, loolu tamit dañ koy teg fu wóor, ndax ni ko sëñ Moussa Ka indee, Cheikh Bamba fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Bàlla, loolu la sëñ Moussa Ka indi. Waaw, donc loolu mu di preuve boo xam ne ni mën nañ cee teg loxo, ndax loolu fi nekk nii sax yoonu murid dañ ko war a gën a farataal, mooy waxtaan yi nit ñi waxtaan di jéem a indi preuve yoo xam ne nii am na, da ciy baax, ndax lu nekk dañ koy dégg ci fi mu nekk nii ci taarix bi, te lu ci bari du histoire yu ñu vérifié, te lu ci bari tamit malheureusement bu njëkk ba mag ñi nga xam dañ daan takk ay rajo, mu toog biir Touba wala biir Sénégal wala biir Dakar, takk seeni rajo di waxtaan, te li ñuy waxtaan teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci gëstu, teguñu ko ci lenn lu rek takk seeni rajo di wax ngir nit ñi neexal leen dara ci marché yeeg yooyu. Am na histoire yu bari fi mu nekk nii moo continuer di law fi mu nekk nii ba dugg ci li nga xam ne nii moom la nit ñi di utiliser waa di ko dugal ci réseaux sociaux yi, di ko def ci plateau télé yi. Te loolu nag dafa baax nag fi mu nekk nii ñu rectifier ko, ndax dañoo toll jamono joo xam ne nii moom critique bi daa bari, te lu ci bari tamit ñun murid yi ñoo koy may, ñooy may ñeneen ñi luñ ñu xase. Waaw, moo tax nag histoire di ko raconter, di ko teg fu wóor, te xam nañ ne lu ñu wax, lu ñu indil Sëñ Musaa Ka, lu Sëñ Musaa Ka bind rek, loolu lu mu fekke la wala boog lu mu vérifier la ba mu dëggu, ndax Sëñ Musaa Ka moom mooy werokaanu yoonu murid. Waaw, moom ay waxam moom mën nañ ko jël comme argent comptant. Waaw, loolu la Sëñ Musaa Ka wax. Soxna Faati moom xam naa ne moom la ñuy def tuuti rek, jël 5 minutes boo xam ne nii dañuy waxtaan tuuti ci moom ngir mën a nag mën a introduire borom Daaru Muxti, ndax lépp ci soxna Faati la, ndax gëm naa ne bu du woon soxna Faati, xam naa ne lii lépp du mën a am, te loolu tamit sëñ Touba am na fu mu ko waxee. Soxna Faati Isa Diop. Soxna Faati Isa Diop moom, buñ xoolee moom, ñaari maam yi nga xam ne nii moom lañ jàpp ne ñoom ñooy nekkoon ñaari piliers yi l'islam ci biir Sénégal, ñooñu ñoo ñooy ay maamam, muy maam Maaram Ak Maam Maxtaar Binta Diop, Maam Maaram bu Mbàkke, Maam Maxtaar Binta Diop bu Kokki, ndax Maam Maxtaar Binta Diop moo sanci Kokki. Te xam nañ ne Kokki moo nekkoon centre islamique bu Sénégal ci jamono, am na jamono moo nekkoon centre islamique bu Sénégal. Ba léegi sax daara Kokki bokk na ci daara yi ñu gën a ràññee ci biir Sénégal. Mais avant sax loolu noonu, Kokki moo nekkoon centre islamique bu Sénégal, nekkoon fa nga xam ne ni ku bëgg xam-xam wala boog ku bëgg ab téere wala boog ku bëgg alxuraan ju set fa nga ko daan wute jee. Waaw, kooku moom mooy maami sëñ soxna Faati Isa. Waaw, donc way juróom bu jigéen day nekk Maam Maaram. Maam Maaram jur Sëriñ Ahmadu Soxna Buso, mu jur Soxna Absa Mbàkke, mu jur Soxna Faati Isa. Waaw, Maam Maxtaar Ndumbe Diop jur Sëriñ Njaga Isa Diop, mu jur Sëriñ Moodu Faaxuja Diop, mu jur Soxna Faati Isa. Donc kon bu ñu xoolee digganteem ak Maam Maaram ñaar ñoo fi dox, digganteem ak Maam Maxtaar Ndumbe ñaar ñoo fi dox. Leneen li nga xam ne tamit lu yéeme la, te xam naa ne Sëriñ Abdoulaye tamit junj na ko keroog, mooy mbokk gi nga xam ne ni moom la Soxna Faati Isa bokk ak Soxna Jaara. Mooy Maam Maaram moo jur Sëriñ Ahmadu Soxna Buso. Sëriñ Ahmadu Soxna Buso am ñaari doom yu jigéen. Kenn ki di Soxna Astowaalo, Soxna Astowaalo jur Maam Jaara Buso. Keneen ki di Soxna Absa Mbàkke, Soxna Absa Mbàkke jur Maam Faati Isa. Donc kon bu ñuy résumé rek, dañuy wax ne Soxna Faati Isa cousine la ci Soxna Jaara, ndax ñoom seen ñaari yaay ñoo bokk benn baay. Noonu la mel. Soxna Faati tamit bu ñu xoolee histoire am daa jaar ñu di ko indi, ndax li ma doon wax Sëñ Abdou Lahat, Soxna Jaara day aw weer, day ab jant. Mën naa am jant bi bu fenkee weer yi du neex a gis, waaye ñi nga xam ne Soxna Jaara daa nekkoon ak ñoom ci ëttub Sëñ Mor Anta Sali, ñooñu ay jant lañ. Te buñ ci jëlee Soxna Faati Isa mi rek mu doy. Bu ñu waxee tamit Soxna Anta Njaay Mbàkke tamit moom dañuy mat sëkk. Waaw, te tamit ki nga xam ne moom daa am Serigne Touba, kooku jëf ju mag a mag a mag la jëf. Waaye ki am Maam Cheikh Anta ak ki am borom Daaru Muxti, kooku jëf na jëf ju mag. Waaw, moo tax léeg-léeg di indi seen histoire ngir soxna yi di mën a roy ci ñoom, loolu day baax. Waaw, li ko indi kër Sëñ Mor Anta Sali moom it lu yéeme la, ndax bu njëkk ba mag ñi buñ masaan bëgg ab dendandoo, dañuy dajale seenu famille, daa di léemu seenu yoon, daa di def seeni listixaar nag, doogu nag takk ànd ak seeni mbokk ak lañ yore ci alal, yóbbu ko mbokk soxna soosu ñu bëgg. Mag ñi nga xam ne nag dañoo fonkoon diine, fonk lislaam, ndax booba am soxna soo xam ne ni ay waajuram ci diine lañ leen xamee, loolu dafa jafe woon. Te booba Kokki bokkoon na ci raar famille yi nga xam ne ni buñ fa demee moom dañ xam ne soxna sa nga fay jëlee soxna su mat la. Sëñ Mor Anta Sali bi mu defee loolu nag ba ànd ak mbokk yi nga mbokki Mbàkke yëpp la àndaloon sax, ndax ñi nga xam ne dañoo sant Jatara, ñi sant Sekk, tey nekk mbokki Sëñ Mor Anta Sali ñëpp la àndaloon. Daal di jóge Mbàkke daal di dem Kokki. Bi mu egsee Kokki nag ba waxtaan ak mbokk yi, dañ koo xamal ne ko soxna soos mu doon wut si kat, soxna soos dañ koo joxe ba pare. Ndax soxna si mu doon wuti moom moo tuddoon Soxna Roqee Jóob. Soxna Roqee Jóob, bi sëñ Mor Anta Sali ñëwee, dañ ne ko ah, soxna Roqee Jóob kat joxe nañ ko, ndax booba information demewul nii mu demee. Nga xam ne ni information daan na teel a wër, mais nag boobu daa comme nii nga xam ne information bu amee day tasaaroo. Boobu information daan na am def ay weer nit ñi duñ ci jot. Waaw, moo tax sëñ Mor Anta Sali bi mu ñëwee ñu ne ko ah, soxna si la fi indi kat moom joxe nañ ko. Nga xam ne ni moom daa mu mel ne yaakaar ju xaw a tas, mu daal di takkaat ay bagaasam ngir dellu si Mbàkke. Ci la ko soxna Absa Mbàkke mi ne ko yow kat da ngay sama càmmiñ te bugguma ngay dellu ci loxoy neen. Ci la ko nag am naa fi sama ndoom soo xam ne nii dinaa waxtaan ak mbokk yi, buñ ko nangoo ñu jox la ko. Nga xam ne ni bi mu waxtaanee ak mbokk yi, ñoom dañ ne ko ah, mën nañ ko de, waaye nag balaa ñu ko def dinañ ko test, ndax boobu mag ñi noonu lañ daan def. Nga xam ne sëñ Mor Anta Sali test nañ ko ci tari alxuraan, test ko ci bind alxuraan, test nañ ko sax ci dawal fas ak ci tiire fetal. Loolu lépp test nañ ko ci ba mat sëkk, ñu doog koo nangoo jox nag soxna si. Waaye nag leneen li ci amaat nag mooy biñ teg fase soxna si ba lépp jeex, nga xam ne sëñ Mor daaw lam jële woon Mbàkke muy xaalis ba ak yooyu da ko war na joxe mbokk soxna si.
Loolu Sëriñ Njatar mi ko yoroon, mi nga xam ne moom la ko sëñ Mor Anta Sali dénkoon, moo ko réeral dëkk bu ñuy wax Njaañ. Ba mu ko réeralee nag, ci la Sëriñ Sekk mi nga xam ne ni moom mooy maami Sëriñ Moussa Ka moo ñëw ci soxna Absa Mbàkke na ko: "Ah, sa mbokk mi ne daa mel ne daa am gàllankoor, ndax liñ indaale woon daa mel ne dafa réer." Ci la soxna Absa Mbàkke woo sëñ Mor Anta Sali, daal di ubbi gaalam, génne ci xaalis bu bari jox ko ko, ne ko jiwul sax waa Kokki di ko yëg, ne ko rek xaalis bi tax ma jox la ko, dama cee sàkku moom incha Allah bu demee foofa ci yow am fa njaboot gu barkeel. Moo tax boo xoolee soxna Faati Isa, kër sëñ Mor Anta Sali, ñeenti doom la fa am, ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen. Ñaar ñu góor ñi mooy sëriñ Daam Ahmadou Fati, moom daa teel a nelaw, te moom it bari woon kiimaan la, ndax sëñ Tuubaa wax na ne bu dundoon kenn du ma xam, te loolu sëñ Musaa Ka indi na ko. Waaw, keneen ki mooy borom daaru mi ñuy waxtaane. Ñeneen ñaar ñu jigéen ñi mooy soxna Aminta Mbàkke ak soxna Fat Bintu Mbàkke. Soxna Fat Bintu Mbàkke moom la fa borom, moom la fa soxna Faati Isa am ak soxna Aminta Mbàkke. Soxna Fat Bintu Mbàkke moom lañ joxoon sëriñ Mandumbe, moom mooy wayjuru sëriñ Moodu Xabbaan. Waaw, donc xam nga loolu barkeel mënut a weesu loolu, sëriñ Moodu Xabbaan mënut a weesu barkeel. Soxna Aminta Mbàkke nag moom lañ joxoon sëñ Daam Abdourahman Lo. Biñ ko joxee sëñ Daam Abdourahman Lo, mu am ci soxna Aminta Lo, am ci soxna Astu Lo, am ci soxna Buso Lo, am ci soxna Fat Lo, am ci soxna Roqaya Lo. Soxna Aminta Lo ñu jox ko sëriñ Modou Moustapha, mu am ci sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariam. Waaw, donc sëriñ Mbàkke Madina ñëpp xam nañ taxawaayam ak ni mu meloon, donc barkeel mënut a weesu lool. Soxna Astu Lo ñu jox ko sëriñ Fàllu, mu am ci soxna Mbenn Fàllu. Waaw, te barkeel tamit mënut a weesu loolu. Soxna Mbenn Fàllu moom njabootu fa, soxna Astu njabootu fa, waaye nag soxna Mbenn mii mu fa am, fu ñu tuddee, fu ñu waxee Fàllu Galas dañ ciy teg baayu Mbenn, donc barkeel moom it mënut a weesu loolu. Soxna Buso Lo moom lañ joxoon sëriñ Basiiru mu mag ma, mu am ci sëriñ Abdoulaye, waaw, sëriñ Mor Abdoulaye. Donc loolu barkeel moom it munta weesu loolu noonu. Soxna Fadlo moom lañ joxoon sëriñ Amal Faar Mbàkke, moom ci la am sëriñ Abdou Xudoos moom Mbàkke Kajoor. Donc buñ xoolee, donc barkeel munta weesu loolu noonu. Kooku moom mooy soxna Faati Isa. Loolu moom mooy li ko indi kër sëriñ Mor Anta Sali. Waaw, mu ñëw fa nag, bi mu fa ñëwee fekk fa soxna Anta Ndiaye. Moom soxna Anta Ndiaye rek la fa fekk, waaye nag soxna Jaara moom fa la fekk soxna Faati Isa. Donc ñu ñëw fa, nga xam ne dinañ def na fa ab diir doog a nekk mag, doog a mën a jël li ñuy wax njël. Waaw, noonu la demee. Leneen li nga xamante ni war nañ di ko waxtaane mooy diggante soxna Faati moomu ak soxna Jaara, nga xam ne dañoo nekkoon ay cousine ba pare nag nekkoon ay xarit. Nga xam ne soxna Jaara mas naa ànd ak, gis nañ sax xisa boobu sëñ Abdou Samad di ko nettali, fa soxna Faati Isa mi jëlee Sëriñ Tuubaa féeteeg moom. Moom mooy bi Sëriñ Tuubaa boobu, Sëriñ Tuubaa ndaw la ci zahir, ànd ak soxna Jaara ñuy dem di rooti. Bi ñu ñëwee ba ci teen bi, seen baag ba daa daanu ca teen ba, fekk soxna Jaara mi ngi bootoon sëriñ bi ci ginnaawam. Sëriñ bi daal di fudd mel ne ku nekk muskàllaf, daal di jël loxoom dugal ko ci biir teen bi, génne leen baag bi, daal di leen jukkal, daal di delluwaat nekk gone, na leen nag, daal di ne leen nag na ngeen ma suturaal. Ci la ko soxna Faati nag ne ko: "Yow mi kat yoroo doom," ne ko: "Kii kat bis naka tey féete na ak moom." Nga xam ne nii xam nañ ne soxna Jaara moom daa gàttoonu fan lool, 33 ans la moom la dund. Bi mu génnee àdduna boobu sëñ bi mi ngi toll ci zahir ci 9 ans. Nga xam ne nii sëñ Mor Anta Sali daa jëlaat borom, daa jëlaat sëñ Touba féetale ko soxna Faati Isa. Nga xam ne ni jaxasoom diggante soxna Faati Isa ak soxna Jaara tolloon na ci soxna Jaara bi mu génn àdduna, boppam bu sell ba ci kaw soxna Faati Isa moom la ko teg bi muy génn àdduna. Wax nañ ne tamit lii nga xam ne nii képp ku génn àdduna dinañ la ko defal, mooy waajal la lu mel ne ay sang ak yooyu, soxna Faati Isa moom moo ko defal soxna Jaara. Waaw, muy lu am solo. Leneen li nga xam ne ni lu kiimaane la mooy bi ñu miraasee soxna Jaara ba indil Sëriñ Touba la nga xam ne moom la am ca miraas ma, Sëriñ Touba daa jëlaat loolu lépp joxaat ko soxna Faati Isa. Waaw, noonu la demee. Nga xam ne ni soxna Faati Isa dinañ gis taxawaayam. Ñetti exemple rek bu ñu ko jëlee rek mu doy. Benn exemple bi buñ ko ci jëlee rek ci taxawaayam ci wetu sëñ bi, li tax borom daaru mel ni mel ci sëñ bi, moom mooy benn exemple. Premier exemple bi moom mooy bi fi sëñ Mbàkke Anta jógee. Sëñ Mbàkke Anta moom moo nekkoon taw sëñ Mor Anta Sali.
Nekkoon tamit bokk tamit sëñ Gaawaan benn waajur wu jigéen di soxna Anta Ndiaye. Bi mu fi jógee, soxna sam yoroom ñu koy wax soxna Jature, sëñ Mor Anta Sali daal jëlub kaamilam, kaamil boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bindoon ci loxoom, nga xam ne sëñ Mor Anta Sali moom la doon jànge, daa ñëw fekk sëriñ Tuubaa ak borom daaru, jox leen kaamil bi, ne leen dem leen ngeen jaayi ko. Su ngeen jaayee kaamil ba ñëw, la ngeen ca am ca xaalis ñu jël ko jox ko mbokki soxna si, ngir ñu jël soxna soosu noonu, soxna Ja Ture moomu, jox ko sëriñ Tuubaa. Nga xam ne borom daaru daa ànd ak sëriñ Touba, ñu dugg biir Sénégal di wër ngir jaay kaamil boobu noonu. Noonu la ko sëñ Moussa Ka di waxe: jaay nañ jaay kaamil ba kenn jënd ko, tamit mbindum Seex Bàmba kenn yëgul ko. Waaw, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee. Nga xam ne nii dañoo wër, dañoo wër, dañoo wër ba sonn, amuñu ku jënd kaamil ba. Wax nañ ne bañ am na dëkk buñ dem caanjaar lañ jaar, dëkk bu tudd noonu, nga xam ne ni bañ fa eggee dañoo gis dëkk ba xumboon lool, am ay làmb, ay fecc. Waaw, noonu la ko sëñ Musaa Ka waxe: sabaree jaaxaan, góor ñaak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, Sëriñ Bamba toog ca garab ga di bind, te mustam dégg am ndënd, musta jeng. Noonu la ko sëñ Musaa Ka indee. Daa ciy teg ne jigéen ju ñuy wax jee moo leen fa romb, nuyu sëriñ bi, xam la mu làmboo, moo leen fa sarax keroog ab lam, toggoo leen añ. Waaw, noonu loolu la sëñ Musaa Ka wax. Nga xam ne ni soxna jee moom moo romb sëriñ bi rek, nuyu ko, gis ne sëriñ bi kat kii kat nitu yàlla la, daal di koy toggal ab añ, fekk ko fa, daal di koy sarax ab lam. Donc seen wër boobu yépp lam boobu rek lañ indaale. Biñ ñëwee indaale lam bi, ci la say soxna Faati Isa daal di génn dugub jum yoroon. Nga xam ne dugub jooju noonu, bu ñu ko xaymaa fi nekk nii, daanaka dina mat 30 tonnes. Moom la jël jox ko sëñ bi, sëñ bi jox ko sëñ Touba, sëñ Touba jaay loolu noonu, ñu jël xaalis ba bañ ca am jox ko borom daaru ak lam bi, borom daaru yóbbul ko mbokki soxna Ja Touré moom. Soxna Ja Touré moom moo jur soxna Fat Ja, soxna Fat Ja nga xam ne ni moom mooy taawub Sëriñ Touba. Donc loolu taxawaay moom mooy taxawaay bi nga xam ne nii moom lañu mën a raconter ci mbooloo. Premier taxawaay bi soxna Faat Isa taxawee taxawu Serigne Touba. Deuxième taxawaay ba moom mooy bi Serigne Touba jëlee téere yooyu noonu ca naar boobu noonu, nga xam ne ni xisa bu siiw la. Nga xam ne ni naar bi boobu, sëñ bi ni mu fonke woon am njàng, ni mu fonke woon ay téere, bi mu gisee téere yooyu noonu, da koo leb ci naar bi. Bi mu ko lebee ci naar bi, naar bi nag joxoon ko ab àpp. Bi àpp boobu waree ñëw, sëriñ bi daa di ànd ak sëriñ ànd ak maam Thierno ak sëriñ Massamba Diop Sam ngir nag wuti 3 dërëm yoo xam ne moom la ñu war a fay naar bi. Waaw, dégg nga sëriñ Moussa Ka di ko indi noonu naan ànd nañu Massamba Diop ba lem Saam, amuñu lu dul fukki xasas booleeg mbaam. Waaw, loolu la sëriñ Moussa ko wax. Waaw, wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawal ngir am 3 dërëm fay jàmbur, ndax naar bu ñu naan Chérif Assane moo ko bindal ab téere, bor la ca yonu. Waaw, noonu la ko sëñ Moussa Ka indee. Nga xam ne ni sëriñ Touba ci wëram boobu noonu, wax nañ ne sax bi muy dem sax daal la ñu sol sax moom maam Thierno amuñu ko, ndax tànki neen ci moom lañ doon wëre. Waaw, nga xam ne ni buñ masaan romb sax ci ab dëkk dañ leen daan reetaan. Sëñ bi ci wëram boobu noonu ngir am 3 dërëm yi ngir fay ko naar bi, dem na ci ba dëkk bu ñuy wax kër sëriñ Xasawaja. Sëriñ Xasawaja moom nekkoon taalibe sëñ Mor Anta Sali. Bi sëñ Touba ñëwee fekk sëñ Xasawaja yor am mbalaan mu rafet, mbalaan moo xam ne ni sëñ Touba xalaat na ne bu tàggoog sëñ Xasawaja, bu ko joxee mbalaan mi, buñ ko jaayee dina ci am lu mën a 3 dërëm yu mën a fay naar bi. Moom la sëñ Musaa Ka wax. Keroog bañ eggee ci néegi wàjja, fa lañ fanaan kër sëriñ Xasawaja. Sëriñ Xasawaja nga yor mbalaan tënd di nuroog waa. Waaw, noonu la ko sëriñ Musaa Ka indee. Sëñ Tuubaa naan maam Cerno xanaa waxtu wu ñuy tàgg ak moom laaj leen mbalaan ma, jox leen sëñ bi jox leen mbalaan ma, laaj ko day waral jóg. Sëñ bi xemeem na mbalaan mi, mais ay tegginam mayu ko mu laaj ko sëñ Xasawaja, ndax loolu bokkul woon ci ay tegginam. Loolu tamit war naa jàngale sunu mbokk yi nga xam ne ni dañuy laaj ak yu mel noonu. Sëñ Tuubaa musta laaj kenn, waaw, ndax ay tegginam musu koo may. Bu ko defee léegi sëñ Tuubaa fanaan fa mook borom daaru ak sëñ Masamba Diop Sam, ñu xëy sëriñ Xasawaja di leen gunge, di leen gunge, di leen gunge ba dëpp te jox leen mbalaan mi.
Loolu la wax. Nee na Sëriñ Xasawa ji gunge leen, joxu leen mbalaan ma, yaakaar ja tas, Maam Cerno sant waayam. Loolu Sëñ Musaa Ka indi. Waaw, nga xam ne ni Sëñ Tuubaa li mu wax Maam Cerno ne ko bu ñu joxoon mbalaan mi, yow lay yemal maqaama wala mu yem ak Cheikh Ibrahima Fall maqaama. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Donc menn mbalaan moom rek bu ko Sëriñ Xasawa ji joxoon Sëriñ Tuubaa, maqaamam Cheikh Ibrahima Fall lay am wala mu am maqaamam borom Daaru Muxti. Loolu tamit luñ ci war a mën a jànge, mbokk yi, moom mooy joxe addiye, joxe addiye. Te loolu tamit bokk na ci lañu war a fàttali. Ginnaaw mbokk yi dëkk ci wet gi, dañuy fàttali tout le temps liggéey bi ñu dëgmal muy kër Sëriñ Tuubaa gi, war koo taxawal. Joxe addiye noonu la ci amee solo. Donc joxe lenn li nga yore nga jox ko ngir Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dina la ci fay loo xam ne ni yow doo ko sax foog. Ndax ni Sëriñ Tuubaa, ni borom Daaru Muxti liggéey la Sëriñ Tuubaa, ni maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey la Sëriñ Tuubaa, nit jël am menn mbalaan rek joxe ko, am yool bu toll ne yool ba ñooña am. Loolu noonu war nañ cee taxaw xool lan mooy joxe àddiya, fan la toll, fan la war a toll ci murid bi. Waaw, nga xam ne ni noonu lañ ñibbisee. Nga xam ne biñ ñibbisee sax paataar dañ leen doon reetaan ni leen yéen bi ngeen fi jógee ba léegi mënu leen fexe ba am ñetti dërëm. Waaw, nga xam ne noonu la ko Sëñ Musaa Ka indee. Maam Thierno naan Cheikh Bamba ñu ngi ñuy reetaan naan duñ fay bor bi, dinaa ko yalwaan. Cheikh Bamba naan ko ku bëgg a cor sunu siis, ngànnaay nga del si yóbbaale sa siis. Bu dee sama mbokk yi nga xam ne ni ay dañoo français bi daa xaw a kii ci ñoom te xamuñu olof yi xaw a xóot ci ñoom, ku bëgg a cor sunu siis, ngànnaay nga del si yóbbaale sa siis. Siis ci olof moom mooy tendon d'Achille. Loolu la ko Sëñ Tuubaa wax, loolu la Sëñ Tuubaa wax Maam Thierno, sunu tendon d'Achille bi ku ko bëgg a dagg, arme bi nga yore dina wëlbatiku dagg sa bos. Moom mooy képp ku ñu yéene lu bon rek, yéene jooju day wëlbatiku këpp sa kaw. Loolu Sëriñ Tuubaa wax borom Daaru Muxti. Nga xam ne bi ñu egsee Pataar, soxna Coro moom sëñ Mor Anta Sali moo jox Sëñ Tuubaa am mbalaan. Donc loolu noonu mbalaan moom soxna Coro moom wecceeku na mbalaan moom sëñ Xasawa ji. Soxna Faati Isa mii nag di way juru borom Daaru moo génne ñetti dërëm jox ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa daal di fay naar bi. Waaw, loolu la Sëñ Musaa Ka indi. Soxna keroog soxna Jóob jox na Sëriñ Tuubaa ñetti dërëm, sëñ Tuubaa fay na daynu. Noonu la ko Sëñ Musaa Ka indee ci wolofal bi. Donc muy tamit ab taxawaay bu am solo. Te ginnaaw Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne Sëñ Xasawa ji bu ko joxoon mbalaan mi dina am dayo bu mel ne dayo sëñ Cheikh Ibrahima Fall. Donc soxna Faati Isa mi ko fay, donc mën nañoo am yaakaar ne moom it am na dayo bi nga xam ne ni Sëñ Tuubaa waroon na ko jox Sëñ Xasawa ji. Waaw. Troisième exemple bi boo xam ne nii daanaka mbokk yu bari daan nañ ko teewlu, sëñ Moustapha Salih di ko wax. Sëñ Moustapha Salih da daan wax ne li tax mu teel a tudde doom soxna Faati Isa, moom dafa xam ne soxna Faati Isa kenn gënu koo gëm Serigne Touba. Ndax nee na information bi nga xam ne ñu bari gëm nañ ko ba seen pas-pas wàññeeku, ka ko gëmul moo gën a gëm Serigne Touba. Te loolu xam nañ ne Serigne Touba bi ñu demee ci géej gi, 3 at yu mujj yi, 3 at yu njëkk yi, kenn xamul ci moom dara. Ci la tubaab bi bind ab lettre daal koy yónnee Maam Mor Jaara, yónnee ko sax borom daaru, yónnee ko Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara bi mu liiree lettre bi, ñu ko tubaab bi di ko xamal ne ko Sëñ Tuubaa kat génn na àdduna. Maam Mor Jaara daal di boobu sëñ boobu borom daaru mi ngi Daaru Manaan, Daaru Manaan gi nekk ci wetu Touba. Maam Mor Jaara daan jóge Mbàkke di ñëw Daaru Manaan di tëjoog borom daaru, ñuy waxtaan, xam naa di waxtaan rek ci nu ñu war a taxawee yoonu murit ak yooyu. Am fajar goo xam ne ni fajar ga ca topp, borom daaru boobu daan jóge Daaru Manaan di julli ji ci jàkka Mbàkke. Bi muy julli ji ci fajar gi noonu, am ñaar ñoo xam ne nii sax Mbàkke lañ sant. Loolu mooy li gën a doy waar. Ñaar ñoo xam ne Mbàkke lañ sant, kenn ki ñëw daal di ne ko: "Ah, am naa nouvelle bu neex de, soo ma neexalee, nouvelle bu rëy, soo ma neexalee dinaa la ko wax." Kenn ki ne ko da xam na mbokk mi neexal ko rek, ne ko wax ma ko. Mu ne ko wax nañ ne que Sëñ Tuubaa dafay jóge. Waa ji ne ko: "Ah, kon Ceerno nu muy def?" Mu répondre ko ne ko: "Ah, xanaa day surgawu ci, bu xëyee day surgawu ci toolu sa sëñ Mor Jaara, bu ngoonee mu gontal boppam rek." Waaw, loolu la ko nga xam ne borom daaru nag boobu, borom daaru mi ngi dégg ñoom li ñuy wax. Nga xam ne borom daaru bi mu ñibbisee ci kër gi daa tëju di jàng alxuraan ca kaw, te loolu daaw ko def. Bi soxna Faati Isa gisee ne Maam Thierno mi ngi def loolu, ci la woo sëñ Mor Jëmb, moom la woo. Ndax histoire tamit daa jar ñu li ko indi, ndax nit ñi dañ koy raconté nu nekk. Bi mu ko woowee ne ko: "Yéen moom lu ngeen jëlee ca pays ba?" Ci la ko sëñ Mor Jëmb wax ne ko: "Ah, wax nañ ne kat sa doom jooju moom moo fi jóge." Mu ne ko: "Ah, ñooñu di waxuñu dëgg." Waaw, daal di ñëw ci borom daaru ne ko: "Waxuñu dëgg de, dañuy fen, ndax sëñ bi feebar boobu naan ko dal, mas na koo dal mu metti lool, mu waxoon ma naa ko toggalub laax. Bu ma ko toggalee laax bi, Mu daal ba mu ci xewloo daal di am ak tan. Mu ne ma, mu waxoon ma ne ma laax bii de fas ci li nga bëgg. Mu ne ko man mi ka damaa ragal bàmmeel. Mu ne ko xanaa de bu ma la defalee li sëriñ li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon ndey Seydina Aliou, dina la di nga am sa xel dina dal. Mu ne ko lu mu ko defaloon? Mu ne ko moom de da ko aw woon ci bàmmeel, daat koy taxawul boppam. Ci la ko soxna Faati ne ko ah, loolu de ba mu ko defalee sama xel dina dal. Waaw, mu ne ko nag ginnaaw Sëñ Tuubaa moom moo waxoon loolu, moom moo waxoon moom may aw ci bàmmeel, te maa ngi nii di wax ak yow deewaguma, kon ñoom li ñu wax amut. Waaw, ne ko Sëñ Tuubaa lu mu wax day am. Daal ne ko nag loolu sax boo ko sàkkoo di nga ko gis. Waaw, ña ko fekkee wax nañ ne guddi googu noonu dégg nañ borom daaru di waxtaan ak Sëriñ Tuubaa. Waaw, muy lu kiimaane nga xam ne ni moom moo te booba information bi mu commencé wër, am na murid yu ñuy dégg fi mu nekk nii di ay murid yu baax, ñu liggéey Sëriñ Tuubaa, ñoom seen pas-pas commencé woon naa wàññeeku tamit. Waaw, te loolu noonu Maam Faati Isa moom moo ko indiwaat. Nga xam ne ni Maam Faati Isa, sëñ bi jóge na ci géej gi ba ñibbisi, ba toog ab diir Daaru Manaan, jóge Daaru Manaan dem Mauritanie, jóge Mauritanie ba ñëw Ceyeen. Bi mu ñëwee Ceyeen nag ci la bind lettre Maam Thierno di woolu soxna Faati Isa. Nga xam ne bi lettre bi ñëwee, soxna Faati Isa daa xam ne rek moom daal day dem pour noppalu ji. Waaw, nga xam ne bi sëñ bi borom daa bi soxna Faati Isa egsee Ceyeen, ay bis la fa def, daal di génn àdduna. Nga xam ne ni lu kiimaane tamit loo xam ne ni ci moom rek lañ ko mës a gisee, ñaar yu kiimaane loo xam ne ni sëñ bi pour le moment ci histoire yi ñu jot a génne ci histoire sëriñ bi tamit nekk histoire yu ñu mën a raconter ci mbooloo, ñaar yooyu rek lañ mës a gis sëriñ bi def ko te mosu koo defaat feneen. Benn bi moom mooy awu nit ci ab bàmmeel. Waaw, awu nit ci ab bàmmeel. Ñaareel ba mooy tudde ko doom. Benn bi soxna Faati Isa génnee àdduna, sëriñ bi moom moo ko awu ci bàmmeel bi, daan ne nit ñëpp nañ ma dànd, nit ñëpp dànd ko. Mu ne bu ngeen gisee ma yëkkati seen loxo, sama loxo rek ngeen ñëw. Nga xam ne sëñ bi daa ànd ak daa dugg ci biir bàmmeel bi, awu soxna si, daal di toog moom ci bàmmeel bi. Nee nañ daa bind ci wetu ndeyjoor gi, wetu càmmooñ gi, wetu sow, daal di bind ci bàmmeel bi, toog moom lu yàgg ci bàmmeel ba, doo ko yëkkati loxoom, doo ko jël suuf teg ci kawam, doo ko yëkkati loxoom bu tedd ba nit ñi doo ko ñëw nag jàppale ko mu eggale lam doon defal soxna si. Waaw, loolu tamit muy lu kiimaane, ndax xam nañ ne suñu kilifa yu baax yi nekkoon doomi Serigne Touba, ku ci nekk sans exception, ku ci nekk am na loo dencoon lu bokkoon ci Serigne Touba ngir boo fi jógee ñu dencaale la lool. Waaw, képp koo xam ne nii doomi Serigne Touba nga, wala nga nekk seexub Serigne Touba, wala nga jege Serigne Touba, am na barkeelu boo xam ne nii jële woon nga ko ci Serigne Touba, jële woon nga ko ci Serigne Touba ngir boo fi jógee ber ko, ngir boo fi jógee ñu dencaale la loolu noonu. Waaw, moom nag moom moo am loo xam ne nii daanaka kenn am ko, mooy Serigne Touba aw la ci biir bàmmeel. Ndax wax nañ ne Sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne, moo njëkk a wuutu borom Daaru Muxti, moom biñ koy denc dencaale nañ ko sa juróom-ñetti mbubb moom Serigne Touba. Mbubb mi nga xam ne sax Serigne Touba da ko joxoon borom daaru ne ko boo ko solee da ngay summi, da ngay nangoo nangu ba summi mbubb ma. Mooy mbubb moo xam ne boo ko solee rek nit ñi dañ lay jox àddee ba nga koy summi. Mbubb moomu noonu nga xam ne borom daaru julli it ba julli it, moom mooy tabaski ak korite, moom la ko daan sol. Mbubb moom bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee, bi fi borom daaru jógee da ko fay bàyyi, sëñ Modou Awa Balla ko yoroon. Bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee moom lañ ko dencaale mbubb moom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti mi it bi mu fi jógee, der bi nga xam ne nii moom la sëñ Tuubaa bi jullee ci géej gi moom lañ ko dencaale. Ndax der boobu tamit dafa am histoire boo xam ne jar nañu di ko indi. Ndax der boobu bi sëñ Tuubaa, bi sëñ Mor Anta Sali sañcee Mbàkke Kajoor nekk fa ak famille bi, ci la ànd ak borom, ci la woo borom daaru ne ko waajal ñu dem Ndar seeti maam As Kamara. Boobu maam As Kamara moo doon joxe wird xaadir daanaka ci Sénégal gépp. Nekkoon nag kilifa gu mag a mag a mag, koo xam ne ku naqaree gis la. Nga xam ne ni wax nañ ne borom daaru, ni ko sëñ Musaa Ka indee, Sëriñ Tuubaa boobu wenn fas la ñu yoroon. Nga xam ne ni sëñ Tuubaa daa dajale woon 1000 ngurdu. Boobu mooy xaalisu ngurdu boobu nga xam ne dañ ko ànd daan rëy ba pare ñu def ko boo ko masaan moom masaan yore lu tolloog 1000, daanaka ci ak gaal gu mag nga ko man daan mën a def ngir mu mën a kii, ngir mu mën a nekk fenn. Nga xam ne 1000 ngurdu la sëñ bi dajale woon, def ko ci ak gaal, daat koy jox borom daaru. Borom daaru yanu ko, mu yéeg ci fas bi, borom daaru jàpp ci geenu fas bi, ñu dox. Nga xam ne borom daaru daa doxee Mbàkke Kajoor yanu 1000 ngurdu ak bagage Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu la Sëñ Musaa Ka indi. Keroog la Bàmba yanu 1000 ngurdu ak bagage Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu la def. Nga xam ne borom Sëriñ Tuubaa daa yéeg ci fas wi, borom daaru jàpp ci genn fas wi, yanu 1000 ngurdu bi, yanu gaalu 1000 ngurdu bi, Ak bagage Serigne Touba, ànd ak Serigne Touba ñu jugee Mbàkke Kajoor ba Ndar. Te xam nañ ne ñi nga xam ne mas nañoo dem Mbàkke Kajoor, gis nañ fi Mbàkke Kajoor nekk, mi ngi nekk ci wetu Daaru Muxti. Mbàkke Kajoor ak Ndar 150 et quelques kilomètres la, waaw. Te booba jamono melu ni mu mel, boobu àll boobu àll bu lëndëm la woon. Borom daaru doxee tànku neen ba pare nag yanu junni ngurdu ba Ndar. Ni ko Sëñ Musaa Ka indee sax nañ fa Ndar ab diir bu yàgg boo xam ne lu Bamba sex Ceerno ko yelwaani. Waaw, nga xam ne dañ faa toog lu yàgg, nga xam ne ni à chaque fois bu sëñ bi bëggoon a xéewlu, maam Ceerno moo daan dugg ci dëkk bi yelwaan lu sëñ bi mën a xéewloo. Nga xam ne bañ fa liñ toog nañ fa lu yàgg mënuñoo gis maam As Kamara moom, nga xam ne Sëñ Tuubaa daa mujjoon na sax xaddi ba ne borom daaru ah nañ tey ñoo jéem a jàll fu mel ne Mauritanie wala feneen foo xam ne nañ fa mën a amee wirdi. Loolu waxtaan ak borom daaru ak guddi, nga xam ne ni bi mu xëyee rek Sëñ As Kamara daa ubbi daal leen woolu, daan ne Sëñ Tuubaa gis naa la biig ngay bëgg a jàll te yaa war a ramu soo daan ne ko nag toogal fa Mbàkke, ne ko nag sa rakk ji mooy sa baatin, moom moo lay jàppale ci li nga nar a def. Ca bis boobu nag la maam As Kamara jëlee am mbalaanum Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, boole ko ak jàkk wa, boole ko tamit ak der boobu noonu, der bi Sëñ Tuubaa julee ci géej gi, nga xam ne derub Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la, moom la ko maam As Kamara jox. Der boobu moom la sëñ bi yóbboon ci géej gi, moom tamit la jullee. Der boobu moom lañ dencaale borom Daaru Muxti. Waaw, donc histoire der boobu noonu mooy derub Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la woon. Maam As Kamara moom yoroon ko bi Sëñ Tuubaa ñëwee bëggoon wirdu Xaadir, mu jox ko ko pare joxaale ko addee jooju noonu. Waaw, der boobu ñëwaat ci maam Thierno, nga xam ne ni mbalaan moom moo ko joxoon, lenn li da koo ñawlu, la ca desoon ci ñaw ba moom la joxoon Sëriñ Gaawaan, ne ko booy taseeg tubaab bi nga yóbbaale ko. Waaw, nga xam ne boobu Sëriñ Gaawaan xamul woon ne sax dina mas a dem ba am ak tubaab bi ay jafe-jafe ba tubaab bi nar ko génne Sénégal. Nga xam ne ni loolu Sëriñ Tuubaa waajaloon na ko. Waaw, noonu la sëñ wirdu wa nga xam ne tamit Sëriñ Tuubaa da ko jëloon ci maam As Kamara, muy wirdu Xaadir woowu tamit da ko joxaat borom Daaru Muxti, nga xam ne borom daaru da daan joxe wirdu Xaadir. Waaw, noonu la demee, muy ab taxawaay boo xam ne nii war nañ ko di ko roy ci mag ñooñu. Leneen li nga xam ne tamit war nañ ko di ko indiwaat moom mooy taalibe ak taalibe ak taalibe, te ñun ñëpp ñu nga xam ne dañ cee war a sax, mooy taalibe goo xam ne nii du dañ du yolom, taalibe goo xam ne nii waruñ ci am xàjj ak seen. Ndax léegi jamono ji dafa bari ba nga xam ne da ngay gis lu yéeme, da ngay gis ay murit yoo xam ne ni buñ gisee ku bokk ci sëriñ bi di góor, daanaka dañ koy jox ab cër. Buñ gisee koo xam ne daf bokk ci sëriñ bi di jigéen tamit, daanaka mën nañ ko joxub cër, waaye cër ba war ca moom wala boog cër bañ jox ki nga xam ne mooy góor, duñ ko jox ki nga xam ne mooy jigéen. Waaw, te Sëriñ Tuubaa waa këram, moo xam ñi góor lañ, moo xam jigéen lañ, fa mu jaarale góor ñi foofu la jaarale jigéen ñi. Baatin ba góor ñi am, jigéen ñi dañ cee fees dell. Waaw, noonu tamit noonu la wàccee ci sët yi, noonu la wàccee ci doom yi, noonu la wàccee ci sët yi ba ci sët sëtaat yi. Moo tax soxna yi nga xam ne nii ñi ngi ci daayira yi wala boog ñu ngi ñëw ci ñun, buñ ñëwee yitte ji nga xam ne moom la ñuy am, bu fekkoon ne kilifa moo fi ñëw, kilifa gu góor moo fi ñëw, moom la ñu war a am tamit bu fekkee ne kilifa gu jigéen moo fi war a ñëw. Ndax noonu la borom daaru daan doxale. Ah, man mii bokk Daaru Muxti, noonu laa gis histoire yi ñu dégg ci borom Daaru Muxti yépp, noonu lañ gis moo daan doxale. Te li ci gën a fees moom mooy sunuy nopp sëriñ Mouhamadou Habib, nga xam ne moom it jàmbaar la lool, di woy borom daaru, di woy juróom bu góor, nga xam ne borom daaru moo ko joxoon Sëriñ Touba. Nga xam ne sëriñ Mouhamadou Habib bindal na Sëriñ Touba lu toll ci 60 et quelques kaamil, bindal ko ñaari fulk. Moom bañ demee ba bëgg a jël soxna May Kabir jox ko ko, borom daaru daa meloon ne ku ci am réticence, daal di wax ne doomi Sëriñ Touba de ku tàngalub xolam ba yëkkati siditi jëwam, kooku kenn mënu laa tee dem safara, te man bugguma am. Ci la soxna si ñëw Daaru Muxti. Soxna May moomu mas naa fekk borom Daaru Muxti ci ab néeg di ko seet si, fekk borom Daaru Muxti di ataaya, yoroon ay kaas ak ay baraada bu rafet. Bi mu ñëwee daal di nuyoog sëriñ bi, daal di gis kaas yi, mu xemmeem ko, mu neex ko lool. Xam borom daaru ko mënoon a seetlu la, seetlu soxna si, gis ne soxna si kaas yi neex na ko. Bi soxna si demee bay tàggoo bay dem, borom daaru daa ànd ak moom ba ci biti, génn néeg bi, ne ko néeg bi ak kaas yi ak baraada bi ak lépp lu nekk ci biir jël naa ko def ko àddee Sëriñ Tuuba.
Nga xam ne soxna si daa moom daal di duggaat ci néeg bi, jël baraade bi ak kaas yi, ne ko li ci des delloo naa ko, def ko àddee Serigne Touba. Waaw, noonu la noonu la noonu noonu la noonu la noonu la foofu la borom daaru tolloon. Moom doomi Serigne Touba xamewu ci ku góor, xamewu ci ku jigéen. Ñu ne loolu war nañ di ko roy. Moo xam doomi Serigne Touba, moo xam tamit soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci daayira yi. Loolu tamit lu ñu war a di xoolaat la, ndax léeg-léeg dañuy mbokk taalibe yi dañuy joxe ay jukki wala bu ñuy joxe ab kaamil bu ñu war a jàng, mais dañ ko yemal rek suñu biir. Loolu nag day du lu war, ndax mbokk soxna yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci daayira yi, bu ñooñu bu ñuy séddale kaamil, dañ leen cee war a jox ñu am ci wàll. Bu ñuy séddale ay jukki tamit, dañ cee war a am wàll ba mat sëkk. Waaw, loolu mooy li war, ndax soxna ñi dégg xisa soxna Astu Gaawaan boobu nga xam ne daa bindoonu kaamil, bindal kaamil sëriñ bi, jox ko pare bi defar sëñ bi togguloo ko reer, mu defar reer ba, sëñ bi boole kaamil bi ak reer bi, wan ko naara yooyu noonu, ne leen ki bind kaamil bii de moo togg reer bi. Waaw, loolu muy lu rëy. Leneen li mooy bu dee ci ak murite ak bëgg Sëriñ Touba, borom daaru noonu tamit la meloon ci ñi nga xam ne tamit ñooy góor, ndax bu weesoo li nga xam ne moom la taxawoo njabootu Serigne Touba bi fi Serigne Touba jóge, nett lañ ne sëñ Modou Moustapha daan toog ba xaaju guddi bi mu nekk, bi mu doog a toog nekk Serigne Touba, daan toog ba xaaju guddi mu ñëw Daaru Moxti ngir diisoo ak borom daaru ci yoonu murit. Bis borom daaru mos naa toog di ataaya, waxtu xaaju guddi la woon, mu jékki-jékki dégg am riir. Bi mu déggee riir mi, mu wax bëkk néeg bi ne ko demal nga xool loolu lan la. Bi bëkk néeg bi ñu demee xool, ñëw ne ko ah, sëñ Modou Moustapha de la. Mu ne ko na egsi. Bi sëñ Modou Moustapha egsee, borom daaru daa wax bëkk néeg bi ne ko jëlal baraade bi nga tuur mbuum mi, raxasaat baraade bi ak kaas yi, te ñëw tàmbalewaat ataaya ju bees, ndax doomi Serigne Touba kenn du ko jox aw des. Waaw, loolu la borom loolu la foofu la borom daaru tolloon. Donc muy loo xam ne ñun mbokki taalibe yi war nañ cee jàng. Moom mooy comme loolu waykat ba doon wax rek ne doomi sëriñ sëriñ la, sëtub sëriñ sëriñ la, fasu sëriñ sax sëriñ la. Waaw, mooy koo gis rek mu bokk ci sëriñ bi, da nga ko war a wormaal, jox ko gëddam, ak même bu fekkee ne sax dafa yor jikko ju doye di te da nga ko war a wormaal rek ngir Sëriñ Touba. Waaw, loolu ñun li nga xam ne nag moom mooy yow li nga xam ne taalibe bi yow, loolu moo dox sa diggante ak sëriñ bi, moo dox sa diggante ak moom. Moom nag sëriñ boobu nga xam ne nii moom bu fekkee ne daa def jikko joo xam ne nii Sëriñ Touba dégluwul loolu, moom loolu moom la concerné, moom diggam moom mook Sëriñ Touba. Waaye yow li nga xam ne mooy sa devoir, yow def ko ba mu mat sëkk, bu boobaa yow sa jaan day wàcc. Waaw, murid yi foofu lañu war a toll. Te foofu tamit la borom daaru tolloon, ndax gis nañ ne l'administrateur garde boobu noonu, bi mu ñëwee fi Sëriñ Touba jógee, bi mu ñëwee nga xam ne boobu mbokk yépp la dajale woon, bi mu ñëwee dane moom bugguta dégg kenn ku dul Cerno, ndax boobu ndax Cerno Sëriñ Touba Cerno la daan yebal ci tubaab bi. Bi borom daaru jógee, dana ko dama bëgg nga wax ma nu ngeen di def ginnaaw sëñ bi nekkatu fi. Ci la borom daaru jug daal di taxaw. Wax nañ ne sax bis boobu sax borom daaru jëfandikoo na baatin, ndax wax nañ xam nañ ne borom daaru liñ koy dàkkanteel Ndaamal daaru dafa nekkoon koo xam ne dafa gàttoonu taxawaay ci zaahir, mooy koo xam ne ni dafa gàttoon. Borom daaru te xam nañ ne sëñ Modou Moustapha dafa amoonu taxawaay, nga xam ne ni bis boobu borom daaru daa wax sëñ Modou Moustapha na jug taxaw, ndax boobu ñëpp ngi toog, sëñ Modou Moustapha jug taxaw. Te dinañ bi sëñ Modou Moustapha jógee taxaw, borom daaru daa mel ne ku ko sut, daal di jël loxo bu tedd ba teg ko ci bopp sëñ Modou Moustapha, ne ko kii mooy doonu Sëriñ Touba. Waaw, bi mu waxee loolu nag, sëñ Modou Moustapha dana ko ah Baye Thierno, damaa yaakaaroon ne de dangay def na mu defoon, ñun ñu def na nga defoon. Moom mooy damaa yaakaar ne dangay toog toogaayu sëriñ bi, ñun ñu toog toogaay ba nga toogoon, moom mooy nekk ab taalib boo xam ne dañuy liggéey, dañ lay liggéeyal. Ci la ko borom daaru ne ko déedéet, kenn du doon sa baay ba pare di doon baayu jàmbur. Ne ko nag bis ne tey yaa fi Sëriñ Touba. Noonu la ko tegal. Gis nañu xisa boobu mu dugaloon bu yàggul ci groupe bi, te sëriñ Mahmadan moom sëñ Abdou Lahad di ko nettali, ne wax ne sëñ Abdou Lahad moo ko nettali, wax ne sëñ Abdou Lahad da nettali ne ko bi fi sëriñ bi jógee bañ teg ci ay ab diir, borom daaru daa yónnee ay lettre ci yoonu murid yëpp la yónnee, ñi nga xam ne ay magi taalibe lañ, ay cheikh lañ la yónnee. Ñii mu ne ña nga xam ne ñoo fa mag nañ ma fekk Touba, ñi nga xam ne ci waa kër sëriñ bi lañ nekk ay doomi sëriñ bi, ña fa mag nañ ma fekk Touba, ñi nga xam ne ay rakki sëriñ bi lañ, ña fa mag nañ ma fekk Touba. Nga xam ne bi mu ñëwee Dégg na ay baa la indaale, baa yooyu ba mu ñëwee da ko jox, baa mooy Autriche moom la indaale, ndax moom da ko daan yar ngir di ko yóbbul sëriñ bi. Baa yooyu ba mu ñëwee moom la jox sëñ Modou Moustapha. Bi mu ko joxee sëñ Modou Moustapha, daal di woo sëñ Gaawaan, daal di woo sëñ Gaawaan ne ko nañ muñ te doyloo sëriñ bi. Loolu la wax sëñ Gaawaan. Daal di ci cheikh yi, mu woo boobu ñëpp ngi toog, mu woo maam Cheikh Ibrahima Fall, ba maam Cheikh Ibrahima Fall jug taxaw, mu ne ko: Cheikh Ibrahima, yow yaa wane woonu yoon sëriñ bi, yaa ko wane woon ba ko kenn xamagut. Ne ko lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi nii moo gën a metti lëndëm ko fa nekkoon, te ba ko kenn xamagul yaa ko wane woon, comme tey wane lu yoon. Daat koy joxoñ sëñ Modou Moustapha ne ko demal nga jébbalu sëñ Modou Moustapha. Ci la maam Cheikh Ibrahima Fall daal di raam dem jébbalu sëñ Modou Moustapha. Mu des doom yi, sëñ Fallou ma nga fa woon ak sëñ Basiru. Mooy leen Mouhamadou Fadal ak Mouhamadou Basiru, du yéen a njëkk am baay bu baax ñàkk ko. Ne ko toog leen fii ngeen topp seen mag, ndax man mii kat ak sunu sama rakk yi lu ñu am topp sunu mag moo ñu ko may. Lim ko ci tegal mooy bu fekkee ne seen mag gënul sunu mag, seen mag gën bàyyi sunu mag. Loolu la ko ci borom daaru tegal, moom mooy bu fekkee ne sëriñ Modou Moustapha gënul sëriñ Touba, sëriñ Modou Moustapha gën bàyyi sëriñ Touba. Waaw, gën bàyyi bàyyi Serigne Touba, noonu la demee. Donc mooy bu fekkee ne Serigne Modou Moustapha gënul Serigne Touba, comme Serigne Touba gën sëñ Mor Anta Sali. Noonu bu dee ci ab résumé noonu lañ ko mën a waxee. Noonu la borom daaru taxawee yoonu murit. Téere yi nga xam ne nag sëñ bi da ko yoroon, daan ko jàngee, ak yi nga xam ne sëñ bi da ko bindoon, mu ne nag téere yooyu bu ko kenn donn, téere yooyu téere yoonu murit wépp la, nañ ko fi bàyyi mu nekk téere yoonu murit wépp. Noonu la taxawee Serigne Touba. Bugguma di indi yoonu bi sëñ bi nekkee ci géej gi, ndax day histoire boo xam ne nit ñi ñu ngi koy raconter tout le temps ba ñëpp xam ko. Xanaa liñ ci indi rek moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne ni borom daaru mi ngi ko doon jànkoonteel bi sëñ bi nekkee ci géej gi. Ndax li murid yi war a xam moom mooy li tubaab yi bañoon ba jëli fi Sëriñ Touba, loolu lañ continué woon di bañ bi fi borom daaru nekkee, doon jéem a continuer yoonu murid. Loolu lañ continué di bañ. Wax nañ ne daan nañ toog ba xaaji guddi, ñu fekk fu mu tëdd, jël ko yóbbu ko ba ci digg àll bi, daal di tiire ci ay tànkam. Loolu sax dañ koy gis ci film yi, waaw, pour tiital ko. Nga xam ne ni loolu bu ko soxna Fatima Isa Masaan dégg daan de moom di ki ko yar de kum yara di nga am fit. Waaw, loolu la daan wax. Daan nañ toog, wax nañ ne toog na 3 at yoo xam ne daan nañ toog ba xaaji guddi ñu lakk kër gi seen kaw. Nga xam ne dañ daan booba kenn amul ku leen wàllu, dañ daan génn rek ak seeni bagage taxaw ci ëtt bi di seetaan kër gi muy lakk di lakk di lakk ba jeex. Bu ñu xëyee sëñ Mandumbe daal di fari gattax, ñu daal di defaraat ay néeg, daal di dëkkaat. Loolu def nañ ko ay at. Demoon nañ tamit ba murid yi dëkk bu ñu egg ñu génne leen. Borom daaru dëkk bu mas a egg dañ ko daan génne, nga xam daan dem ba ci buntu dëkk ba daal fay lal wala mu am sàq, comme ni ko sëñ Saaliw nettalee sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Absa, ne ko borom daaru mas naa fanaan ci am sàq. Bu dee sàq, ñi ko xamut, mbokk yi ko xamut, moom mooy dugub joo xam ne nii dañoo dindi dugub ji ba mu des li àndoon ak dugub ji, mooy ñax moom àndoon ak dugub bi. Loolu mooy sàq, moom la borom daaru defar, daa ci dugal waa kër sëriñ bi, daal di tëdd ci bunt bi. Daan nañ daan loolu lañ meloon. Daan nañ bu masaan ñëw ci ab dëkk, dëkk boo xam ne sax maamam moo ko sanc te ay mbokkam nekk fa, mbokkam yu sant Mbàkke, mbokkam yu sant Mbàkke yooyu daawuñu ko nangoo accueillir, ndax dañ naan ko yow mii kat, yow miy yor njabootu Sëriñ Tuubaa gi te tubaab bi génne ko moom, foo dugg tubaab bi moom it dina la topp, te bu fu mu la fekk nga da ñooñu fat la, ñooñu tamit da leen day daal seen kaw. Boobu noonu la nit ñi ragale woon tubaab bi. Waaw, foofu la sëriñ bi bàyyi woon maam Thierno, bàyyee ko tamit ak ñi nga xam ne dañ leen wax doomi soxna, te ñooñu it bëggoon sëriñ bi jógee fi, ndax ñoom it seen teraanga yi ñu amoon, gis nañ seeni taalibe di leen fa bàyyi di dugg ci yoonu murit. Ñoom it iñaan googu taxoon na ñoom it ñu doon kalaame sëriñ bi, ndax wax nañ ne sax am na sax ñu masoon a ñëw ci sëriñ bi ne ko ñun kat dañuy ñëw doon tuub, ndax diirub li nga nekk ci géej bi set daan nañ wàcce alxuraan ngir nga bañ a ñibbisi, ndax bi nga fi nekkee kat daanaka taalibe yi ñu yoroon yépp dañoo fàq ñëw ci yow. Sëriñ Tuubaa ne ko man de bi may dem de suñu borom damaa joxoon mbootum alxuraan, ne ko sama barke rek bu ngeen ci ñaanoon pour ma bañ a ñibbisi rek du ma ñibbisi. Waaw, loolu moo tax ñaan ci barke Serigne Touba, te loolu Serigne Touba moom moo ko wax. Waaw, ñaan ci barke Serigne Touba lii nga xam ne nii nekk na ci suñu biir, Serigne Touba jële ko fi ci kàttanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ku nekk mën a dellu ci sa yitte, ci sa liggéey. Te loolu nga xam ne nii sëñ bi wax na ko tey, ñun ñëpp ñu jéem cee taxaw, ku ko man rek jéem koo def, incha allah. Leneen li nga xam ne tamit jar na tamit ñu di ko indi ngir mbokk taalibe yi di ci man, ndax Raconter passé ñooñu duñ ko raconter, ndax sëñ Abdou Khoudous daan wax lu am solo, daan wax ne waxtaan ci sa wayjur de bokkul ci ak nite, ndax boo waxtaanee da ngay mel ne ku koy yëkkati, waaye nag moom nag suufewut bañ koy yëkkati, ndax Serigne Touba yëkkati na ko pare, ne tamit réerut bañ koy wane, ndax Serigne Touba wane na ko ba pare. Xanaa rek di waxtaane ngir mën a roy ci moom, ngir mën a roy ci ay jikko ci moom, ndax moom mooy prototype bi nga xam ne moom la Serigne Touba defar te comme ni ñu ko waxee ci début bi rek, moom lenn kenn nekku ci lépp sëriñ bee, te tamit sëriñ bee ko tànnoon ca azal, loolu la ko sëñ Moussa Ka wax, sëriñ bee ko tànnoon ca azal mook Bamba, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee, ndax suñu borom ba mu bindee ruux yépp ca azal daa leen a laaj kuy seen borom, nga xam ne nii ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tontu balaa. Foofa nag fa la Sëriñ Touba tànne woon borom Daaru Muxti. Waaw, foofu loolu la sëñ Moussa Ka di andi. Waaw, daan wax ne sax tefes gi sëñ Touba mi nga xam ne géej la, tefes gi te géej la, ku ñëw taxaw ci tefes gi ngir tànk ci Sëriñ Touba, Moussa fa ñëw te fekk ko fa Ceerno. Loolu la daan wax. Te loolu tamit luñ mën a teg loxo la, ndax sëñ Touba mas naa waxtaan ak sëriñ Masamba ba koy wax ne ko Ceerno kat mëtta diir mbagg ndax raw na xarnu. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko indi ci wolofal bi. Waaw, li mu ko wax mooy sëñ Touba li mu wax sëñ Masamba dana ko Ceerno matu la diir mbagg ndax raw na xarnu, xam na ci man loo xam ne kenn xamu ko, am na ci man loo xam ne kenn amu ko. Waaw, loolu sëñ Touba wax. Li mu ci teg nag mooy yéem naa ko ndax li mu xam ci man te waxu ko ak li mu xam ci ay araf te jàngu ko. Waaw, loolu sëñ Tuubaa wax ne moom it yéem na ma ndax xam-xam ba lu mu bari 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 xam ne ne maay baxru ulub la. Xam nga loolu sëñ Tuubaa wax, loolu la sëñ Tuubaa wax sëñ Masamba. Waaw, loolu la sëñ Tuubaa wax sëñ Masamba. Sëñ Tuubaa tamit li mu ci tegaat mooy yéem naa ko ndax lu mu mas a am man la ko jox, te ku mu jox du la ñax. Loolu sëñ Tuubaa wax, du la ñax moom mooy doo joxe sa àddee pare daal, waaye man de sëñ bi moom tey weer bi na xaw a difficile ndax damaa yónnee sëñ bi daanaka 50 euros wala maa yónnee sëñ bi 100 euros, wala ah waaw tey moom weer bi na xaw a doy waar ndax damaa joxe ci kër sëñ Tuubaa gi 100 euros yu mel noonu. Ndax loolu moom mooy ñax. Waaw, moom da daan joxe te daawul te xam ne léppam sëriñ bi la. Leneen li nga xamante war nañ ko xam mooy bi yoonu murit teroo ba 1927, dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa dañ koy affilé Sëriñ Tuubaa, mooy dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko moom, Maam Thierno moo fa njëkk te moo ko sanc. Waaw, loolu tamit lu murit yi war a xam la. Dëkk yi nga xam ne sax Sëriñ Tuubaa moom ko woon, nga xam ne ni kër rek la fa amoon, Maam Thierno moo ko daan sanc, ndax sëñ Moussa Ka indi na ko. Waaw, Mbàkke Kajoor la njëkk a laalu sàkket bul ko enquête. Waaw, Mbàkke Kajoor ba fa sëñ Mor Anta Sali di dem, booba borom Daaru Muxti mi ngi amoon daanaka 15 at. 15 at la borom Daaru amoon ci zahir. Nga xam ne nii borom Daaru Muxti moom néeg ba fa sëñ Tuubaa amoon, borom Daaru Muxti moom moo ko defar. Ba fa borom Daaru Muxti jógee Mbàkke Baari, borom Daaru Muxti moo ko sanc. Mbàkke Baari, Daaru Salaam, borom Daaru Muxti sanc ko. Daaru Manaan, borom Daaru Muxti sanc ko. Tuubaa gi sax bi ko sëñ bi gisee pàkk boobu, nga xam ne pàkk boobu moom ci la sëñ Modou Moustapha juddoo gane àdduna, borom Daaru la woo ngir mu sanc ko. Te ba mu ko gisee tamit fa ko borom Daaru fekk, ci la ko sëñ Tuubaa wax ne ko fii kat fii laay dëkkee ak alxuraan. Waaw, fii laay dëkkale alxuraan. Nga xam ne nii bi fi sëñ Tuubaa jógee ba sëñ Modou Moustapha yónni ab sofooram ak otoom ne yónnee ko Daaru Muxti ne waxal suñu baay Ceerno mu fi mu sëñ bi nee na ko fekk Touba. Bi borom Daaru ñëwee dañ ne ko lu mu waxoon, lu mu fi bàyyi woon. Waaw, ndax ñëpp xamoon nañ ne li fi sëñ bi bàyyi borom Daaru moom la ko battale, mooy fu ñu koy dencee ak yu mel noonu. Nga xam ne borom Daaru bokk sëñ bi ne fii laay dëkkaleeg alxuraan, moom daa wut am xànc. Xànc moom mooy lu mel ne ndax boobu buum dafa jafe. Xànc moom mooy daanaka reen yu gudd yooyu noonu, moom la borom Daaru wut natt ko ba foo ko sëñ bi wax ne ko fii laay dëkkaleeg alxuraan, moom la xànc moom la borom Daaru natt daal koy denc. Dégg naa xànc moom denc na ko ba sëñ bi dem ci géej gi ba ñibbisiwaat ak coono yi mu dajoon yépp. Bi mu ñëwee mu jox ko, bi mu ñëwee bi ñu ko laajee ne ko fan la, mu génne xànc ma daal di natt ba fii ne ko moom kat fii la waxoon. Nga xam ne ni ñu taxaw sëñ bi. Wax nañ ne sax bi ñu ko taxawee ba war a teg mbaar mi, ba denc sëñ ba war a teg mbaar mi ci kawam, boobu ay kilifa yu mag rek ñoo fa nekkoon.
Bi ñu waree yëkkati baraag bi, ñi fa nekk dañ ne ah, am na ku jug daane ñi fi nekk nii de attanuñ ko, ndax ay kilifa rek ñoo fa nekkoon. Borom daaru ne attanuñu de, kenn du ko wax, daal di jug, daal di wook mbubbam. Waaye bi mu yëkkatee baraag bi rek, dafa baraag bi daa jóg, ñu jël baraag bi teg ko ci sëñ bi, ci kaw sëñ bi. Moo tax sëñ Fallou doon wax sax borom baraag bi, loolu la ci fi ñu sëñ Fallou jublu woon. Waaw, mooy fi ñu denc sëñ bi tey, te képp ku fa dem ziyaar suñu borom faj sa aajo. Waaw, loolu ci borom daaru moom moo ko dox. Leneen li nga xam ne tamit daanaka jëruñu ko indi mooy émissaire bi mu nekkoon digganteem ak tubaab bi, ak noonu mu doxalee yoonu Jeewal bi. Loolu comme dañ koy nettali tout le temps ci màggal yeeg yooyu, daanaka jëruñu ci kii. Te incha allah xam naa ne du ñàkk, incha allah dinañ ñëwaat ci borom daaru ngir yeneen sujet yu gën a large. Waaye comme tey màggal la woon, ñu war a indi tuuti ci moom, ci ak dundam, moo taxoon ñu doon indi lii nii. Leneen li nga xam ne tamit war nañ koo jànge mbokku taalibe yi moom mooy liggéey ngir Serigne Touba. Liggéey ngir Serigne Touba mooy moom la borom daaru manoon. Te ñoom bu ñu waxtaanee seen jëf day mel ne loo xam ne ni ñun mënatuñ ko, gaaw mënatuñ ko, waaye nag dañ cee war a jël ay exemple. Ndax bu fekkee ne ñun dañuy liggéey ba weer dee ñu am lu tolloog 2000 euros wala 3000 euros wala 5000 euros, loolu am na luñ ci war a jël loo xam ne ni lu takku lay doon, def ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Loolu mooy tax lii ñuy taxawal ñu mën koo taxawal. Loolu mooy tax lépp luñ bëgg ñu mën ko fajal suñu bopp. Ndax loolu foofu la yoonu murit daanaka loolu rek mooy différence par rapport ak yeneen yoon yi ñuy gis fi mu nekk nii ci Sénégal wala ci àdduna. Moom mooy liggéey, ñaq, joxe. Waaw, te joxe boobu nga xam ne fa nga koy joxe tamit fu wóor la. Loolu xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko, ndax ñun suñ kër Sëñ Tuubaa yi ñuy taxawal wala boog suñ addiya ji ñuy yóbbu, loolu xam nañ ne xam nañ fa muy dugg. Waaw, ndax dañuy rendre compte tout le temps, dañuy wax fi ñu ci toll. Donc loolu lu ñu mën a vérifier la. Te tamit li ñuy yeneen mbokk yi taalibe yi nga xam ne dañu nekk ci yeneen réew di ñu tooñe mooy ñun muritu France dañoo mën a calcul, dañoo mën a réfléchir, te yoonu Serigne Touba kenn du ci réfléchir. Gaa am na benn partie bu ma d'accord ak ñoom ci joxe addiya wala boog ci gëm Serigne Touba, loolu jërul ñu ci réfléchir. Waaye nag ci li nga xam ne ni sëñ bi da koy wax wala boog ñu koy dàkkantele sëñ bi, loolu léeg-léeg bu ko nit ñi waxee war nañ ko seetantal, xool ba xam li ñuy wax yenu na maanaa wala déet. Waxtaan yi nga xam ne tamit nit ñi ñi ngi koy waxtaan suñu daayira yi, loolu tamit dañoo war a fexe ba nga xam ne ni day méngoog ñun dund gi ñu dund fii ci Europe. Waaw, ndax buñ tey bu ñu nettali waxtaanu borom Daaru Muxti, du nettali ko rek ngir ak jàmbaaram, du nettali ko rek ngir lim liggéey, du nettali ko rek ngir lim wutu woon sëñ bi, bi sëñ bi demee ci géej gi, bi sëñ bi nekkee Mauritanie, bi sëñ bi génnee àdduna, lim ko wutu woon taxaw ginnaawam. Loolu du nettali ko rek, dañ koy nettali ndax comme tubaab bi nga xam ne sax gëmuñu suñu borom, gëmuñu Yàlla. Gis nañ écrivain français boobu muy wax « Le passé est une lampe qui éclaire l'avenir ». Donc day passé boo xam ne ni dañ ko war a jël indiwaat ko ngir mu mën ñoo leeral ñu sunu yoon. Mooy tax ñu koy jëfandikoo nag waxi Serigne Touba te teg ko tamit fu wóor, ndax daanaka fi mu nekk nii moom yoonu murid bari na ay taarix yu ñuy raconté yoo xam ne nii xel mënu koo nangu. Ndax am na sax nit ñuy wax bi Sëñ Touba jógee ci géej gi, borom daaru da koo jox kaasu ataaya bi sëñ bi yoroon, te kaas ba bi sëñ bi ko borom daaru du jox seddul tàngut. Xam nga loolu tamit dafa yenuwut maanaam. Waaw, te loolu boo ko déggee war ngaa gëstu wala boog nga xam ko xam histoire borom daaru nga laaj ko. Boo ko laajee, bu fekkee nit kuy wax dëgg la, dina la ne loolu kat amul, lu wax la histoire bi ni mu demee. Ndax ni histoire bi demee mooy bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi, loolu sëñ Abdou Khoudoss sax moo ko nettali, nga xam ne moo njëkk moo wuutu woon sëñ Modou Awa Balla, nekkoon deuxième xalif bu borom Daaru Muxti. Moo nettali ni bi sëñ bi ñibbisee dafa borom daaru dafa fekk borom daaru daan Daaru Manaan. Bi mu ko fekkee Daaru Manaan, ci la ko borom daaru nag doon joxaat bagages yi nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Waaye desu café, desu warga, desu sukkar ak desu ay xalima yoo xam ne da ko sëñ bi da ko sëmpoon ci daa ak desu daa yooyu la ko borom daaru doon jox. Mais jox ko kaasu ataaya boo xam ne ni kenn mënu koo tëj pendant 7 ans, nga yore ko foo dem ñu génne la ci dëkk yooyu noonu, nga yor jikkoy joo xam ne ni foo dugg ñu génne la, yu mel noonu day xaw a doy waar. Moo tax di ko indiwaat da ciy baax lool te am solo.
Beneen exemple bi ñuy joxe rek te mu bañ a gudd, ndax daanaka waxtaan moom bu guddee rek day mujj soof. Moom mooy Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee ci géej gi ba egg si Dakar. Xam nga Dakar la wàcc, li gars yi naan waaxu Massaser yi. Waaw, ndax muy lu doy waar, olof moom lu leen neex ñu yàq tur. Waaw, comme société maritime messagerie boobu noonu, moom nga xam ne moo basé woon Marseille, moom la olof yi di yàq noonu naan waaxu Massaser yi. Waaw, bi sëñ bi wàccee ci port Dakar, dafa yónnee Cheikh Issa Diène ne ko demal nga wool ma Thierno, ne ko nañ tase Saint-Louis, nañ tase Ndar. Nga xam ne sëñ Issa Diène daa jóge Dakar ñëw Daaru Manaan, boo maam Thierno nga Daaru Manaan ak njabootu sëriñ bi, ne ko sëñ bi nee na ngeen tase Ndar. Nga xam ne sëñ bi bi mu egsee Dakar dañ koo dugal ci saxaar yóbbu ko Ndar, dañ ko dugal ci train yóbbu ko Ndar. Léegi borom daaru daal di ñu takku fas dem ba Louga, daal di jël, daal fay jëlee saxaar daal di dem Ndar. Wax nañ ne borom daaru bi mu joxee loxo sëñ bi daa tuur ay xéwal, daa tuur ay ronxooñ. Nga xam ne ni sëñ bi daal di aalu, daal di commencé jàng alxuraan ca kaw, di jàng alxuraan, di tari alxuraan, di tari alxuraan ba ñoom ñaar ñëpp ñu dal. Ci lañ doog commencé nag waxtaan. Te dégg naa question bi ko sëñ bi njëkk laaj mooy foo nekk léegi? Waaw, foo nekk léegi? Moom da ko sëñ bi njëkk laaj, muy lu daw yaram, sa sëriñ, sa mag, sa lépp, nga toog pendant 7 ans gisoo ko. Moom it di magam, di léppam, toog 7 ans gisu ko, gisul ak njabootam, gisut ñi nga xam ne gannaaw nañ ci ginnaawam. Ndax war nañ di ko fàttali tamit, ndax xam nañ ne sëñ Basiiru bi sëñ bi demee ci géej gi ba am ay weer ci la gane àdduna, ba mu nekk fii ba xaw a nekk ba xaw a dëgër, ba am 7 ans, ba daal alxuraan ba sori lool, sëriñ bi doogo ñibbisi ci géej gi. Waaw, ak yim ko bàyyi loon, ak tamit ginnaawam, sëñ bi ginnaawam am na ñoo xam ne faatu nañ, ñoo xam ne waa këram lañ. Cheikh Ahmadou Yadali gis nañ ko, moo nga xam ne tawat jooju noonu ca la faatu woon. Tawat jooju amoon boobu méningite la amoon. Te tamit loolu jar na tamit ñu di ko indiwaat, di indiwaat feebar yooyu noonu, ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne loolu jar na ñu di ko waxtaanee, defal ko moom sujet boppam. Nga xam ne ni bi mu amee ñoom mag ñi nuñ ko taxawee woon par rapport pour mën cee jàng par rapport ak ñun li nga xam ne ni am na ci suñu réew mi, te ñu war koo xam nuñ koy taxawalee, te ñu ciy dégg lu nekk. Te loolu noonu day jar ñu di ko kii. Xam naa ne kuy suivre souvent sëñ Souhaïbou bu jot day gis taxawaay bi mu ci am noonu. Loolu des fois day am solo ñu di ko indiwaat ngir mën a xam mag ñi loolu bi mu amee, peste boobu noonu, méningite boobu noonu bi mu amee te faat ñaar ci waa kër sëriñ bi, nu borom Daaru Muxti mi nga xam ne nii moom moo fi nekkoon Sëriñ Touba, nan la doxale woon. Waaw, bu dee peste bi amoon tamit 1912, nga xam ne nii Daaru Muxti gi dañoo mujjoon sax lakk dëkk ba, borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti dem ba Cinkooli, moom sëñ Ousmane Noreyni fa la nekkoon ak njaboot gi ay at doog a ñëwaat Daaru Muxti. Waaw, loolu lu jar di indiwaat la ngir nit ñi xam ñoom nuñ taxawe woon, ba loolu ñu mën cee jël ay exemple ngir mën a avancer. Waaye ñun suñu rapport ak histoire dafa xaw a doy waar lool, ba yenn yi sax duñ ko jéem a taxaw di saytu. Murid yi ñu ci bari dañuy daanu, ñu ci bari mën naa am seen gëstu permettre leen ñu mën a ci daanaka xuus sori, ñu ci bari dañuy nekk di xuloo ñi nga xam ne dañ leen dañuy dingat. Donc moo tax indi histoire yooyu noonu day baax ngir nit ñi mën cee sukkandiku ngir mën a xam seen jublu, ngir a mën a xam fu sëñ bi nekkoon, fu sëñ bi tolloon ci yu mel noonu. Waaw, xam naa ne incha allah yooyu tamit du ñàkk ne mbokk yi dinañ ci def waxtaan. Leneen li nga xam te ni indi war nañ koo indi mooy li nga xam ne ni bi moom noonu la borom daaru taxawoo njabootu Serigne Touba gi, bi nga xam ne ni dem na ba buntu xataal yooyu tubaab bi daan ko buntu xataal, demoon na ba génn ci, ba nga xam ne ni moom dafa yoroon yëfi boppam. Moom mooy bi fi sëñ bi doog a dem boobu noonu, lu njabootu Serigne Touba gi lekk sax borom daaru amu ko woon. Demoon na ba gisoon am sàq moo xam ne ni benn waaye da ko doon jaay, mu yónni ca pour mu lebal ko ko ngir mu mën a am lu mu dundalee njabootu sëriñ bi. Ci la ko waaj na ko sàq mi day leblewul, saraxewul, day jaay, boo ko mënee nga jënd, soo mënul nga bàyyi fi sama sàq. Ci ëllëg sa ci la sëñ Mandumbe indi 3 dërëm, borom daaru yónnee daal di jënd sàq ma. Waaye sàq ma ba mu ko jëndee, lu doy waar, sàq ba mu ko jëndee boobu njaboot sëñ bi amuñu lu ñu xeewloo, waaye borom daaru jëlu sàq ma bojj ko ngir def ko dugub guñ mën a dunde. Dañ sàq ma nañ ko bàyyi ba nawet ñu ji ko, ndax buñ ko jiwee bis na tey incha allah lay mujjee wax sàq mi ñaata.
Nga xam ne sàq moom noonu ci la borom daaru sàq boo ko déggee ci olof sàq xam naa ne day tolloog daanaka 10 tonnes. Waaw, nga xam ne moom la borom daaru commencé bay, mooy commencé ci lu tuuti. Loolu ñu war cee jàng ñun ñi nga xam ne dañoo pare sunu njàng wala boog bëgg a dëgmal taxawal ay entreprise yu mel noonu, commencé ci lu ndaw di yéeg ba toll fi nga toll, ndax ci sàq moom la borom daaru tàmbalee. Te dem nañ ba président France décrété takkal ko médaille du mérite agricole, nga xam ne ni bokkoon na booba Afrique occidentale française dañoo choisir woon 250 personnes, te borom daaru rek ak sëñ Modou Moustapha ñoo ci ab ay sénégalais. Waaw, nga xam ne borom daaru demoon na, gis nañ sax benn photo bi mu am sax lu moom it lu doy waar lu nit ñi fàtte ñi bi tubaab bi ñëwee ñaan ko photo bi, moom ak dëddoom àdduna taxoon na photo bi da ngay gis mu mel lu téye ay loxoom. Loolu nag gerte gi nga xam ne moom la daan toj, gerte gi mu daan xolli ngir di ko jiwaat, moom bàyyiwu ko ba léegi. Loolu moo tax mu sëgg noonu di xar gerte gi. Waaw, ku xool ku seetlu photo bi di nga ci gis, waaye nit ñi dañ ko dul nettali, waaye moom ak dëddoom àdduna taxoon na gerte googu moom la doon xolli. Teewul boobu gouverneur ngi ñëw, ñëpp ñëw pour ndokkeel ko. Nga xam ne ni demoon na ba capital semence bu Sénégal sax borom daaru mas na ko joxe, ndax am nañ toll nañ jamono joo xam ne bekkoor bi metti na ba liñ bayoon liñ jiwoon lépp dara saxu ci. Nga xam ne gouverneur dafay yónnee ci borom Daaru Moxti ne ko biñ jaaxle, bi tubaab bi jaaxle xamuñu nu ñuy def, ci lañ ko kenn ne ko ah am na benn marabout de bu dëkk Daaru Moxti, moom xam naa bu ñu demee ci moom peut-être dinañ am lu ñu mën a distribuer ci biir Sénégal pour ñu mën koo bay. Nga xam ne booba chef de canton yi nga xam ne ni gouverneur joxoon na ordre ngir képp ko xam ne ni Maam Thierno ak waa Kër Sëñ Tuubaa ñëw na ci sa dëkk na nga leen génne, buñ leen jaay, buñ dugganteeg ñoom, ñooñu chef de canton yooyu yëpp la gouverneur mujjoon na woo ne leen dem leen ci Thierno ngeen jëli fa li nga xam ne ni moom ngeen di séddale ci seeni secteur. Nga xam ne ñoom ñëpp dañ daan xëy di rang ci kër borom daaru ngir borom daaru jox leen capital semencier bu ñu daan yóbbu ñoom ci seeni localité. Waaw, ci koo xam ne nii ba ngay tàmbali mu yoroo woon dara, ngay dox di dox di dox ba lii nga man ko. Loolu tamit lu ñu mën a jàngaat la, di ci jële ay exemple ngir mën a tamit ñu nit avancé ci li ñu nekk. Boo nekkee ci lu ndaw nga continuer ci, xam ne kat incha allah boo ci ñaanee rek ci barke Sëriñ Tuubaa te dëggu ci, suñu borom na la ci defal tawfeex ba nga mën ko mottali. Mooy te loolu mën nañ ci jël exemple ñu sunu dund gi ak fii ñu nekk nii ak Europe. Waaw, leneen li tamit moom mooy gone yi borom daaru xamoon nañ ne ku mënoon a yar la, ku mënoon a jàngale la, ndax sëñ Abdou Khoudoss sax day wax ne sax sëñ Abdoulahi borom dër bi de war nañ koo sant, ndax de moom moo tax ñu mos njàngaleem borom Daaru Muxti. Ndax borom daaru demoon na sax ba bàyyi jàngale, ndax booba jëm na mag, waaye bi sëñ Abdoulahi waree daal sëñ Tuubaa da koo yebal ci borom daaru ne ko na ko jàngal. Nga xam ne ni borom daaru daa mujjoon sax commencé waat di jàngale, nekkaat ci daara ji di jàngale, di jàngal ñëpp. Ci la sëñ Abdou Khoudoss daanaka mosem njàngaleem borom Daaru Muxti. Loolu muy daje, muy ñaar yu daje, moom mooy ndigal ak tamit fonk jàngale, fonk diine, fonk li nga nekk. Moo xam njàngum tubaab la, moo xam njàng moo mën di doon, mbokk étudiants yi. Waaye ku jóge Sénégal ñëw ba fii ngir sàkku xam-xam, kooku moom sax jërul ñu lay wax daanaka. Waaye nag soññee dafa baax, soññee dafa baax. Boo nekkee ci am njàng fexe ba incha allah, ndax dara yàggul, dara yàggul, dara yàggul. Loo dëgmal rek sàkku ci suñu borom day gaaw ci lu gaaw nga mën cee roy. Waaw, noonu la borom daaru taxawe woon njabootu Serigne Touba, taxaw ak njabootam. Leneen li nga xam te mën nañ ko cee rey, te xam naa ne loolu tamit dina difficile loolu ci ñun, waaye xanaa waxtaan ko rek ginnaaw dañoo nekk ci bisam, dañoo nekk ci weeram. Moom mooy njabootu Serigne Touba gi moom moo ko gënal ak njabootam. Waaw, moo ko gënoon la njabootam, ndax li koy firndeel mooy bi sëñ bi borom Daaru Muxti nekkee Daaru Manaan, Daaru Manaan ñetti kër moom dafa defaroon. Genn kër gi moom lañ tudd woon daara ja, geneen kër ga fa la soxna yi nekkoon, waaye nag geneen kër ga nag mooy fi nga xam ne ni fa la defoon waa kër Serigne Touba. Ndax booba xéewal bi moom booba mbay mi nangu na ba xéewal gi commencé ñëw ci moom. Nga xam ne ni booba wax nañ ne bis bu masaan xëy da daan lewatal ab gàtt waa kër Serigne Touba, bis bu masaan xëy daan reyal xar waa kër Serigne Touba, ñi nga xam ne nii waa kër Serigne Touba yi fi nekk. Te ñoom waa këram nag moom dañu nekk ca fa dongo yi nekk wala fa soxna yi nekk, te ñoom moom lu mu am rek loolu la daan jox. Waaw, lu mu am loolu la daan jox. Mais waa kër Serigne Touba yi nag moom bis bu xëyee dina leen reyalum xar, Waaw, buñ ci xéewle ba pare nag, ci lay doog a jox waa këram ñu xéewlu. Te fi waa këram nekk daaw leen permettre ñu jóge fa dem fa waa kër Serigne Touba nekk. Waaw, noonu la borom daaru taxawe woon. Leen li nga xam ne tamit taxawee na ko ci kanamu Serigne Touba, moom mooy loo xam ne nii tamit ñun war nañ cee roy. Moom mooy boo yoree sa kilifa, léeg-léeg di nga dem ba benn moment boo xam ne nii lu bari yaa ko ci war a génne. Loolu ñu taalibe yi war nañ koo roy. Moo tax des fois da ngay waxtaan ak yenn gaa yu baax, ñu am ay idées yu baax. Loolu tamit jaar na idées yooyu buñ ko mënee fexe di ko véhiculer ñun suñu sëriñ yi nga xam ne moom lañ yaakaar, pas mu dem ba ca xalifa sax. Waaye nag boo yoree sa sëriñ, moo xam sëriñ bu man di doon, léeg-léeg war ngay waxtaan ak moom, di ko waxtaan ak mbiri àdduna, di ko xamal. Waaw, ndax bi ci guerre boobu noonu, guerre mondiale bi 14 18 bi Blaise Diagne ñëwee ci sëñ bi ne ko il faut mu joxe ay soldats, sëñ bi daa gàntu. Léegi Blaise Diagne bi mu demee daal di wax sëñ Modou Moussa ne ko sëñ bi de na leen leer na bu joxewul soldats yi dinañ ko génnewaat réew mi. Te boobu sëñ bi mag la, 14 18, ndax guerre bi ngi jeex en 1918, te 1918 ak 27 moom 9 ans, 9 ans, 9 ans fa, 9 ans, 9 ans fa, 9 ans fa nekk daanaka. Waaw, xam nga moom bariwul. Waaw, te boobu bu ñu génne woon sëñ bi mën naa am sax duñ gisaat ñun sëñ bi. Ci la sëñ Modou Moustapha nag ànd ak Blaise Diagne daal di dem daaru, ñëw ci borom daaru, wax ko ko. Borom daaru ne ko bis sàngam nañ tase njaareem. Daal di wax Blaise Diagne ne ko ñiy bind soldaar yi ak ñi nga xam ne ñooy def visite pour xam ba xam soldaar yi aptu nañ wala aptuñu, ñooñu aussi nañ ñëw, nga xam ne incha Allah nañ tasante njaareem. Nga xam ne bis bi borom daaru ñëwee daa jubali directement ci penc ma rek, daal di wax kii bind ne ko bindal sëñ Modou Awa Balla, mooy ab taa nag, bindal sëñ Modou Moustapha. Kooku bind sëñ Modou Moustapha, mu ne bindal sëñ Modou Awa Balla. Kooku bind sëñ Modou Awa Balla, mu ne bindal sëñ Mamadou Habib, moom mi topp mi doomam. Ci la murid nag commencé nag daanu nag, ku ci nekk nag di bindu. Noonu la demee. Bi sëñ bi déggee coow li, mu yónni ab bëkk néegam ne ko loolu lan la. Bi bëkk néeg bi demee ñëw xool, ne ko daa mel ne di Ceerno mooy saytu mbirum soldaar yooyu. Nga xam ne sëñ bi dane Ceerno ñëw ci dëkk bi te yegg suufi, dane ah loolu de sax moom jëru kii ne, ndax ku ñëw ci sab dëkk moom jëru nga yëglu. Loolu sëñ Tuubaa wax. Te borom daaru li mu wax cheikh yi dana leen sëñ bi bu ñu koy laaj ay soldaar ñun ñoo tax, sëñ bi bu ñu koy laaj ay soldaar ñun ñoo tax, mais moom taxut. Te moo tax am na foo xam ne bu fa nit tolloo, noonu la ko sëñ Xaadim moom sëñ Modou Awa Balla di nettali, bu am na foo xam ne bu fa sa kilifa tollee day soxla ñu xelal ko ci loo xam ne ni mbiru àdduna. Te borom daaru, sëñ Tuubaa musta am lenn lu mu dugg loo xam ne ni diisoo ci sëriñ borom daaru Muxti. Waaw, ndax li nettali boobu sëñ Masamba mu mag di nettali, waaw, sëñ Musaa Ka indi ko, mooy yéem na ma ndax musta gis ma tàbbi ci luñ diisoowut bii si ndarab bi. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Waaw, loolu la sëñ Tuubaa wax ci maam Thierno. Maam Thierno yéem na ma ndax musta gis ma tàbbi ci lu ñu diisoowut bi is ndarab bi. Loolu la sëriñ Tuubaa wax. Waaye tamit loolu tamit dañ koy xam rek ne xam ne comme li ñu wax ci début bi rek, moom mooy sàkkuteefu sëriñ Tuubaa, ndax gis nañ ne bi ñuy wax sëñ Tuubaa ne ko borom daaru gane na àdduna, boobu dañuy wax ne sëñ bi daa fekk muy jàng alxuraan ba egg ci saaru xasas, mooy fi Seydina Moussa di ñaane suñu borom ne ko Haaruna mi nga xam ne rakkam la, te Seydina Moussa làmmiñam dafa xawoon a taq, mu ne ko si Haaruna mi nga xam ne sama rakk la te amoon éloquence loolu, dama bëgg nga def ko ab yonente ngir mu man maa wuutu nekk sama porte parole. Nga xam ne ci la ko suñu borom nangoo def yonente Yàlla Haaruna yonente. Waaye foofu tamit, comme ni ko sëñ Musaa Ka di indee, sëñ Musaa Ka day wax ne bu fekkoon ne sëñ Tuubaa day yonente bi, kon maam Thierno day nekk Omar Ba Aliou, wala boog bu fekkoon ne sëñ Tuubaa day nekk Moussa, maam Thierno day nekk am Haroun. Waaye différence yonente Yàlla Haroun moom mooy yonente Yàlla Haroun, gis nañ jàngalekat yi, xam naa ne ñoom sëñ Abdourahman dina ci ñëw. Yonente Yàlla Haroun 40 ans moom la ko Seydina Moussa dénkoon aw yoonam. 40 jours, 40 jours moom la ko dénk. 40 jours yooyu noonu, bi yonente Yàlla Moussa demee ba ñëwaat, gis na ne Waa këram sax weddi nañ ko ba commencé tabax seeni statue di ko jaamu. Donc nga xam ne yonente Yàlla Moussa bi mu ñëwee daa mer ba sànni àlluwa jëkko suñu borom joxoon. Nga xam ne da mujj wax nañ ne sax dem nañ sax ba mel ne kuy poñonte moo Seydina Haroun. Donc te loolu borom daaru gis nañ ne bi ko Sëñ Tuubaa bàyyi njaboot gi, bàyyee ko njaboot gi ak noon yi ak rambaaj yi ak saytaane yi, bi mu ñibbisee léppam daa matoon, léppam daa matoon ba ëpp. Nga xam ne gis nañ xisa boobu ñëpp di nettali te ñu koy jële fu wóor, mooy Sëñ Tuubaa da ko laaj ne ko: "Ah Cerno, ndax bu fekkoon ne yaa dem ma toog fi, ndax lii nga def dinaa ko man?" Loolu ak Sëñ Tuubaa tontu. Donc kooku réaction bu wute nag réaction Seydina Moussa alayhi salaam. Donc loolu noonu lu ñu war a di jàngale la ci liñ fa mën a tirer rek, moom mooy confiance bi nit ñi di am ci yow ba jiital la wala boog ba jox la dara. Loolu noonu da nga war a def sa kemt lay kattan ngir bañ koo wor. Loolu moom mooy li loolu lañ ci mën a jàng ci diggante Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti, ndax bu dul sax li ko Sëriñ Tuubaa defar ba mu mat, lii Sëriñ Tuubaa da ko dénk bàyyee ko ko de, waaye diirub li ko Sëriñ Tuubaa dénk bàyyee ko ko, musta sax jéem a sax ne day taxawal, day samp kër. Waaw, borom daaru ba 1912 ba bi ko sëñ bi di yónnee lettre boobu noonu joxoon, mu joxoon sëñ Amsatu Jaxate, musta taxawal, musta am fenn foo xam ne nii lii këram la, wala musta am lu mu moom. Mbay mi mu daan bay sax ak lu mu masaana bari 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 bari, da ko daan yónnee Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne li mu ci daan jëfandikoo mooy asaga ji nga xam ne moom lay génne. Te loolu moom moo am ba léegi, ndax sëriñ képp ko xam ne da ngay muritu, dangay gis ne bu nawet bi jeexee, bu sëñ bi génnee mbay mi wala bu sëñ bi jaayee mbay mi, lam cay génne ci asaka da koy joxaat taalibe yi. Waaw, sëñ borom daaru nag ak waa këram loolu lañ daan dunde. Moom mooy asaka ji nga xam ne ni moom la Sëñ Tuubaa daan dunde, daan génne, moom la borom daaru daan dunde moo waa këram. Waaw, nga xam ne lépp lu masaan bay da ko daan jébal Sëñ Tuubaa, lépp lu masaan. Te waxuma la sax nekk baykat bu mag, waaye dafa nekkoon tamit ab éleveur bu accompli, ndax borom daaru daan yar ay nag, di yar ay xar, ay baa yi mu daan jox Sëñ Tuubaa, même pigeon sax da ko daan yar. Waaw, wax nañ ne ki daan jox pigeon yi ñu lekk, bu masaan xëy di leen jox saaku 100 kilos moom la daan joxe. Saaku 100 kilos moom la daan jël teg ko ci kawam, bu ko tegee ci kawam daal koy bënn di dox. Bu doxee, pigeon yi topp ko di lekk. Bu doxee ba sac bi jeex, bu wëlbatikoo du gis benn pepp ci ginnaaw. Donc pigeon yuy lekk 100 kilos par jour, donc combien de pigeon la war a doon? Donc loolu borom daaru da ko daan yar, te daaw ko yar ngir moom wala ba ngir jaay ko, daaw ci jaay dara. Lépp da ko daan yar di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa. Waaw, lépp da ko daan yar di ko yóbbul Sëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa sax mos na ko bind ab lettre boo xam ne dana ko pepp manqué na fi, na ko indi ci dund manqué na ko, dund manqué na njaareem, na ko indi njaareem. Bi borom daaru indee dund ba, Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko: "Ah, wax nañ ne kat nawetu ren bi dina xaw a doy waar ndax lu bari saxut ci." Borom daaru tontu ko ne ko: "Suñu borom de bu toogoon 3 at, 3 at yoo xam ne tawut, du tax ab dund manqué fi." Loolu ko borom daaru tontu. Te gis xam nañ ne nett nañ ne njaareem bi fa sëñ ba nekkee, buñ masaan séddale reer, dañ daan commencé séddale reer buñ julee timis ba ñuy julli fajar, dañuy séddale reer, ndax nit ñi bari woon. Te loolu lépp ñu daan séddale daan jógee nag ci kër borom Daaru Muxti. Waaw, xanaa daanaka waxtaan nañ daanaka lu ëpp sax li ñu waxoon, waaye nag borom daaru moom moo mel noonu. Te waxtaan ci moom daanaka buñ ci doon toog lu yàgg tamit duñ ko jeexal. Te tamit sunu xam-xam ak sunu doye di tax na mënuñu cee wax comme ni mbokk yu tedd yi di waxe, waaye xanaa rek doon bañ a teggi ndigal, ndax ab murid moom fu ñu ko joxee ndigal da ko war a jëfe. Joxoon nañu ndigal nañu waxtaan ci borom daaru. Lii lañ ci mënoon a indi ci loo xam ne nii du lu sew la, loo xam ne nii nit ñi dañ ci mën a jariñu. Te waxtaan bi tamit lépp loo xam ne nii gis nañ ne am na dëng-dëng, ñu xam ne rek nit ku matut ak nit ku suufe rek moo doon wax. Lépp loo xam ne tamit njariñ la, Yàlla na ko suñu borom boole tasaare ñu ko ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moom, te ni ñuy waxtaanee ci borom daaru tamit, keneen ku ñu jëloon waxtaanee ci moom tamit dañuy gis ne loolu mooy ñëwaat rek, mooy ak taalibe. Ak taalibe rek moo am solo. Borom daaru loolu la jàngal waa këram, loolu la jàngal waa këram. Man mii kii sama maam di Serigne Aydara, borom daaru daal sëñ Abdoulaat daan na ko téye ay at du jaar Daaru Moxti. Waaw, ndax bi sëñ Abdoulaat di taxawal daara kaamil, moom bokkoon na ci ñi sëñ Abdoulaat woowoon ngir ñu bindaat yenn téere yi, ndax ni xalimam rafete.
Waaw, te loolu noonu, loolu ak taalibe rek moom moo am solo, ndax ku amoon taalibe la. Ñi borom daaru njaboot tamit ñoom ñëpp noonu lañ mel. Waaw, ñoom ñëpp sax bañ na sax ba ñoom ñëpp ñi nga xam ne ay mag lañ, Sëñ Tuubaa moo leen yar, Sëñ Tuubaa moo leen yar, moo leen jox aw tur. Loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel la, mbokk taalibe yi, loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel, lu ñu war a indiwaat la. Ku ko man te am tuut tànk bu ganee àdduna, wool sab sëriñ laaj ko aw tur. Loolu moom mooy ab murit. Ñun noonu la ab murit baaxee, te noonu la borom daaru mas a doxal. Wax nañ ne sax am na benn ci waa këram ku gane woon àdduna, mu yónnee woon sëñ bi ngir laaj ko tur. Kam yónnee woon nag xawoon a yeex ba bis ba delsi, ba bis bañ ko war a tuddee ñëw. Nga xam ne borom daaru ba mu xëyee gisul kam yónni woon, dane ah xanaa nañ jéem a dàkk ba bëgg-bëggee sëñ bi rek. Waaye turu ba borom daaru joxe woon ba lettre ba ñëwee, ba ndaw la ñëwee indi lettre ba, mooy turu sëñ ba bindoon. Donc moom ku xamoon Sëriñ Touba la. Waaw, te waa këram yëpp noonu la demee woon. Ba léegi tamit ñi ngi perpétuer loolu noonu. Ñu ci bari ku ci am gan da ngay yónnee ci sab sëriñ ngir laaj ko aw tur. Waaw, wala boog boo yónnee ci sa sëriñ laaj ko tur, bu fekkee ne da ngaa bëgg a tuddee sa waajur, mën nga koo ñaan. Te ñoom it xam nañ àdduna, xam nañ tamit ni muy demee. Ñu ci bari boo leen laajee aw tur sax dañ la ah tudde ko sa waajur, wala boog tudde ko diw. Waaw, koo xam ne ni ku la jegeel. Loolu tamit war nañ ko bàyyi xel, ndax day bokk ci héritage mouridisme boo xam ne ni dañ ko war di continuer. Ndax sëriñ ba nga xam ne mat na sëriñ, da nga jokk ci moom. Boo amee doom bu góor muy sab taaw, nga woo ko ne ko am na doo am na sama soxna kat am na gone, dama doon laaj tur wi. Sëriñ booba noonu du la wax tudde ma ko, bu la waxul tudde ko Sëriñ Touba, da lay wax tudde ko sa baay. Waaw, moo tax it doyloo googu rek moom la ñu war a indiwaat ba ñëpp mën cee jànge. Te noonu la borom daaru daan doxale, noonu la borom daaru daan yar ak njabootam, noonu la borom daaru taxawee yoonu Sëriñ Touba bi Sëriñ Touba nekkee mu ànd ak moom. Comme li ñuy wax rek, li Sëriñ Mbaye Guèye Sylla di wax, dane borom Sëriñ Touba bu fekkoon ne ab histoire ab dañuy def chronologie, dañuy commencé ci borom daaru ak soxna, dañuy commencé ci Sëriñ Touba ak soxna Faati Isa, di wax ne Sëriñ Touba ak soxna Faati Isa, di wax ne Sëriñ Touba ak maam Thierno, di wax ne Sëriñ Touba ak maam Thierno, di wax loolu, di wax loolu ba wax ne Sëriñ Touba ak Sëriñ Massamba Diop Sam ak maam Thierno, di wax loolu ba bañu egsi fii, ba bañuy lim murit yépp. Buñ ko doon lim noonu lañ koy limee. Waaw, te borom daaru moom da ko daan wax sax, daan wax ne Sëriñ Touba tabaxam bi mu koy tabax, foo xam ne loxo mosu faa egg, daan man dama daan taxaw mu jug taxaw ci samay mbagg te mosuma wax oh. Loolu borom daaru daan wax. Mooy kooku mooy borom daaru, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Di ñaan rek suñu borom yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem, te di ñaan tamit ci barkeem, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim mi nga xam ne lu ñu gis rek moom la, lépp lu ñu gis rek nañ xam ne moom la. Waaw, borom daaru, man li may wax rek, borom daaru moom mooy Serigne Touba. Waaw, moom mooy Serigne Touba, te kenn ku mën di doon tamit kooku tamit Serigne Touba la, ndax la nekk ci ñoom Serigne Touba moo ko def ci ñoom. Waaw, di ñaan nag suñu borom may ñu ci seen barke ay tawfeex, may ñu xéewal ba lii nga xam ne ni mi ngi suñ biir di maladie bi, suñu borom jëlee ko fi ci barke Serigne Touba ak borom Daaru Muxti. Suñu borom may ñu kàttan ba lii nga xam ne ñi ngi koy taxawal suñu daayira yi, suñu daayira fédération est bi ñu nekk, muy kër Sëñ Touba yi, wala boog moo xam njàngale mi jëm ci xale yi, suñu borom may ñu kàttan wuñ ko mën a yeggalee. Te loolu tamit bu paree mu nekk loo xam ne nii jubluk Sëriñ Touba la. Ndax dañuy nettali ne am na benn taalib boo xam ne da doon bës ab sëriñam, sëriñ boo xam ne nii ku siiw la ci yoonu murit, liggéey tamit ci yoonu murit. Bi mu koy bës fekk sëñ bi dafa amoon ak taab. Bi mu koy bës, bu egsee ci taab bi, bu bësee gis ne sëñ bi day am ab réaction, mu yaakaar ne nag foofu muy bës, mën naa am foofu mooy metti ci sëñ bi. Bi mu ko bësee teg ci dooleem, taab gi bënn, mu gis sëñ bi di génne ay ronxooñ. Taalibe bi daal di tiit, daal di daw dugg àll bi. Sëñ bi daal ne nañ ko woo. Biñ ko woowee mu ñëw, mu ne ko: ay yow de, li nga def sama bànneex rek nga ci doon wut, moo tax wuroo ci am benn jàq-jàq. Ne ko nag boo gisee ronxooñ yi wadd mooy dama jàpp ne dama tiit ne liggéey bi ñu doon liggéeyal Sëriñ Touba ndax melu ne nii nga doxale, ndax ñun yow nag bi may bës dangaa yaakaar ne loolu lu ma neex la, fekk noonu lu metti la, ndax man li ma liggéeyal Sëriñ Touba ndax lu ko neex la moom, loolu moo tax mu tuur ay ronxooñ. Waaye ñu nit li ñu liggéeyal Sëriñ Touba, moo xam kër gi la, moo xam njàngale mi la, yàlla na nekk lu neex Sëriñ Touba, nekk ak jubloom. Waaw, di ko ñaanal mbokk taalibe yépp, di leen ziar, di leen jéggalu.
Te képp koo xam ne tamit am na ci ab laaj rek, incha allah ñi ngi xam naa ne ñi ngi teewlu tuuti rek, ku ci amul laaj boo xam ne ni daa jëm ci borom daaru wala ci leneen tamit, incha allah buñ ko xamee wax ko, buñ ko xamul rek ne amu mat ne xamuñu ko rek, incha allah. Baax na, jërëjëf, baax na mu ca xewal.
Sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon, sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñëpp xam na kenn. Yow Faata Jeng def ci bayit laa la digal wutal kayit te soo noppee nag ma ko yoon ngi fi rafet lu yomb la. Seex Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul, ñoom lay xamal ne sunu sëriñ moo ko jabal tamit ñi daaru kenn la. Maa fi tuur ci ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mun tawar ñi meeb dogal xam la ko war wuutewul ak ku nu yónni. Kersaaki teggin moo ko am te ma ko lëra nel laam du xeeb du naw, moo bari jom ñi me te ñoom ko sell la. Dara du yóbbu fi tam, dara du tax mu ras ba dem. Ay du wàññeek mu maam Cerno jënn jëmm la. Aada ju mat laa ko gisee, diisoo ñoom wala gisee lu mu la digal def na ko teelum tere lum bay. 40 kilomètre yu wér la Cerno toola maa ko wër. Dinaa ko wax waxin wér ngeen.
Daa mel ne bariwul ay laaj noonu de, kon xam naa ne kon ñu ñaanalante rek suñu borom dimbale ñu, may ñu wér ak jàmm, jële fi tawat ji nekk fi, te may ñu sutura bañ mën a liggéeyal Serigne Touba, man koo mën a bokk ci ñi nga xam ne nii ci ñooñu lay bekk, incha allah, buñ demee ba tase ak moom. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, te leen di leen baal àq te di leen baalu àq. Lépp loo xam ne rek dëng na rek, na ma waxoon rek, ñu xam ne rek daanaka ku mata di moo doon wax. Lépp loo xam ne jub na rek, ñu xam ne tamit loolu ndimbali sëñ Touba la, ak tamit sëñ Moussa Ka mi nga xam ne war nañ koo sant, ndax werakaanu yoon wi la, te bu indiwul woon loolu duñ ko mën a xam, wala boog dinañ mën a réer. Waaw, kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Sëriñ Muntaxa ak sëriñ Abbas, yàlla nañ fi yàgg lool te wér ci kanam murid yëpp, ak mbooleem murid yi, ak mbooleem taalibe yi, ci barkeb sëriñ Touba.